Bismillah. Audu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wassalaamu ala ashrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte ak di sant bu baax a baax a baax ci bi nu Yàlla mayee nu fekkewaat ubbiteel ak tàmbalik weer wu sell wi nga xam ne mooy weeru Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, di weeru safar, di weeru mbégte. Sëriñ bi waxoon ne saa yu bis bi dellusee, képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, maa ngi sàkku ci yow nga sant le ma ci Yàlla. Te noonu mel na mbég rek lañ am, mooy mbégum Sëriñ Tuubaa. Lépp loo xam ne xam nañ ne mbégama, loolu rek moom mooy sunu mbégte, mooy sunu mbégteem tey, mooy sunu mbégteem ëllëg. Kon noo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax ci mbooleem xéewal yi nga xam ne defal na ko sëriñ bi. Waaw, waaye di ko sant bu baax a baax itam ci jëmmi Sëriñ Tuubaa ji nga xam ne moom la nu baaxee, baaxee ko mbindeef yépp ak doomu aadama yépp. Waaye noo ngi sant Yàlla bu baax a baax itam bi mu nu mayee nu bokk ci njabootu sëriñ bi. Waaye noo ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax itam bi mu nu mayee itam nu fekkee jamono yi te am yéeney màggal ko itam ci gën jaa rafeti nu màggal. Yal na Yàlla àggale ca bis ba ak jàmm, te ñun ñëpp nu bokk ca ña cay gën a jariñu, ña cay gën a feeñal seen mbégte ak ña koy gën a dundal ci anam ga gën ga sëriñ bi gën a bége, gën ca ànde daraja Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw loolu noo ngi siyaar mboolem mbokki taalibe yi ci jotaay bi yépp, di jaajëfal sunu mbokk yi nga xam ne at mu ne nii lañ koy baaxoo defee at yi yépp. Su weeru safar wi teroo rek ñu jàpp bis guddi ajjuma goo xam ne dañuy ñëw ànd ak nun, muy daairatu saadatu tullaab, nga xam ne ni ko sëriñ bi waxee léegi, man jàpp naa ne ci laa bokk, donte nag maa ci gën a néew doole, waaye jàppaleen ne kenn laa ci biir mbooloo mi. Di leen sant bu baax ci taxawaay yi ci bis yi ak lu dul bis yi, taxawaay bi ngeen am ci dëkk bi, ci di dox ci njubug sëriñ bi, di xeeñtu njubug sëriñ bi, taqu xasidaam yi, te yàqalu leen dara itam ci la nga xam ne moom ngeen ne ci seenum njàng ak seen yeneen taxawaay. Loolu nangu leen ci jaajëfal bu baax, di leen ci ndokkeel itam, ndax liggéeyal Sëriñ Tuubaa tawfeex la. Bari na ñoo xam ne bëgg nañ ko waaye mënuñu koo am, bari na ñoo xam ne dinañ ko bëgg waaye duñu xam yoon wa. Yéen nag Yàlla defal leen tawfeex ngeen xam yoon wa te nekk ca. Yàlla bu leen dara dog, Yàlla bu dara xajamal seen dox, daraja Sëriñ Tuubaa. Kon bu nu jëlee nuyoo bi teg ko ci loxol sëñ Moustapha mi nga xam ne bu ma jumut moom la mujj xam mu jiite kuréel gi, xaw ma nag ku ko jiite jamono ji, ak sëñ Maam Cerno ak sëñ Bàcc ak ñoom ñëpp rek. Ñoo ngi leen di siyaar bu baax a baax, di sant bu baax ci jataay bi, di ci am mbégte mu rëy rëy itam, di ñaan suñu borom mu nangul nu ko te boole nu ci defal ngërëmam la gën a kawe ak mbégum sëriñ bi. Waaye di siyaar bu baax itam sunu kilifa yi nga xam ne ñoo ñëw ànd ak noonu jataay bi, sëriñ Koso Mbakke ak sëñ Modou Ndiaye ak sëñ kilifa yi ci jataay bi yëpp, ak sëñ Mambay ak sunu mbokk yi ci jataay bi yëpp, ak seen mbokk yi ci jataay bi yëpp. Ñoo ngi leen di siyaar, di sant bu baax ci ànd gi nu ànd ak noonu jataay bi. Waaye itam noo ngi siyaar mboolem mbokki taalibe bi yi fi ne. Gis nañ ne am na ñoo xam ne sax jóge nañ ba Touba, am ñu jóge ba Ndakaaru ngir ànd ak noonu jataay bi. Waaw, day taw ne ko soxna yi dañ dugg ca saal bële te Góor Yàlla yi jege si ci mbaar mi. Woo muy ndigalul Sëñ Tuubaa itam, waaye itam di bis boo xam ni sëriñ bi da cee dige, ndax doy na rek li ma njëkk wax mooy li wax ne képp koo xam ne sama bu bis bi agsee nag ma ci sant Yàlla, te muy la du leen mel na mbég lay am mooy bëggum Sëñ Tuubaa. Ñaareel ba nag mu dige woon ci wax ne képp koo xam ne yaa ngi ko fonk ne bu demee yomal xiyaam de ni ma amee ci sama tukki bii ñetteel ba itam waxoon nañ koy defee te mooy jàng ak bernde. Loolu nett la boo xam ne mel na sëñ Saaliw la jógee, sëñ Alaaji Mbakke mu baax mi bind na ko ci téere bi, wax ne sëriñ bi moo xam ne saa yu dikkatee nañ koy dundal ci jàng ak bernde. Sëriñ Fallu Mbakke mu baax ma nag moo nu leeral moom anam gi ñu koy defee. Nee na ne ak siyaare gaa yu baax yi ak lépp lu nuroog yooyu noonu. Gaa yu baax yi ay xeet lañ, am na ñu ne ci kaw suuf waaye am ñu ne ci biir suuf. Ñooña ñëpp koo ca siyaar rek ci bis bi def nga jàmm, def nga màggal. Li ci ëpp solo nag loo xam dinaa koy soñ, dinaa koy wax at yëpp, mooy murit bi fas yéenee màggali la mu war a jiital mooy yéene. Yéene moom ci la lépp aju. Mboolem jëf ji ngay jëf lum rëy rëy te yéene woo ci dara doo am dara. Wax ne kenn ci mag ñi sëriñ bi da ko, bu ma juumu daa mel da doon jàmbat, maanaam yàggum yàgg dox te mbiram maanaam te ubbi ko daal fatxu jafe ko. Nee na fañ toog sëñ bi am lu mu ko yëkkatiloo, ba mu ko yëkkatee ñëw mu laaj ko loo ci fas, mu ne ko fasuma ci dara, mu ne ko ku fasu dara doo am dara. Maanaam ab murit lépp lu muy def da ci yéene, yéene moo jiitu ci lépp. Jaamu Yàlla yi ñuy def li koy wuutaleeg leneen lu mën a doon mooy yéene ji. Innama al a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Kon màggal gi foofu la tàmbalee, mooy nu am yéene yi sant la sëriñ bi sunu borom tabaraka wa taala ci anam gam ko bëggee moom sëriñ bi ak ci anam ga ko sunu borom gërëmee. Yéene jooju boo ko fasee ci sa xol rek, lépp loo def ci bis bi ba fii ba ñuy àgg ca màggal ga, mën nga yéene lépp lu may def rek ci lu baax lu bokkut ak faratay sunu borom yi, maa ngi ci yéene sant la sëriñ bi sunu borom. Nga xam ne xidma yi ngay def ak jëf yu baax yi ngay def ak zikr yi ngay def ak lépp mën naa tàbbi ci màggal. Kon màggal gi moom sëñ bi bis bu mag ba la waxoon, waaye noonu bu weer yi tàmbale rek nu tàmbale ko ci sunu xol di sant sëriñ bi, di sant sunu borom itam ci xéewalug sëñ Tuubaa, waaye ci xéewal yi mu xéewale sëñ Tuubaa itam, ndax nun Yàlla nu defal, Yàlla nu booleeg sëñ Tuubaa. Ni ma koy wax lu bari bari mënuñu koo génn te am maanaam mënatoo dem feneen. Sëñ Tuubaa xas nañ ko xam, jàpp nañ ci moom itam, te itam Yàlla def nu tawfeex yi nu bëgg ko itam, te Yàlla rekk tax bëggoon ko bëgg nu ko bëgg nag moo tax mënatuloo teqalikook moom dara itam, moom ci kaw suuf mënuloo teqaleek moom. Loola nag lépp lu sëriñ bi am rek noonu dañ cey bëgg, bu dara agsiwut ci noonu it la ko suñu borom jox lu mu gën a bari rek nu gën a sant.
Ndax sunu sëriñ si Ahmadu Bamba mi nga xam ne amul lu may moom, moom la ko suñu borom jox. Kon la ko suñu borom defal ci ay may, te muy may yu kawe nag, yoo xam ni kawe na moom Sëriñ Tuubaa ci moom nee na kawe na sama njort. Te Sëriñ Tuubaa li fees bëtam bariwut, ndax dafa xam Yàlla. Moom dana wax ne ahbabtuhu xubba alladi bihi araf, maanaam doxut doxinu kuy làmbatu, doxinu ko xam Yàlla, xam na muy jëflante Yàlla, xam ne Yàlla du jeexal dara, lépp lu mu ko joxe moom mu jekk ci jéggi loolee te wuti leneen. Boo gisee noonu lay doxe, lépp lu ko suñ borom jox day mel ne loola moom waxatu ko, leneen lay wutiwaat. Suñ borom nag jox ko jox ba moom mu ne kawe na sama njort li mu suñ borom fayee ci sama tukki bi. Ci la sàkku nag ne képp koo xam ne sama mbég sa mbéga bu ñëwee maa ngi sàkku nga sant le ma ci suñu borom tabaraka wa taala. Buñ seetloo moom ci boppam moo njëkkee cant gi, ndax moom léppam ak cant la. Sëriñ Tuubaa moom li gën a yéeme ci moom mooy maanaam li ñuy wax safaanub cant muy jàmbat. Loolu da bokkul ci Sëriñ Tuubaa, maanaam da bokkul ci baat yi ne ci dégg nga xelum Sëriñ Tuubaa buñ ko mënee wax. Jàmbat bokkul ci mbiram. Natt yii ko suñu borom teg day fi mu ne maanaam yéemeeg Sëriñ Tuubaa fi ne bokk na ci li gën a yéeme mooy ni mën a jéggee nattu yi, mel ne ku ko yëgut, nga xam ne buy wax xasidaam yi muy bind sax doo yëg ne kii mu ngi ci jafe-jafe. Xam nga sëñ bi doomu aadama ñun ñëpp kenn ku nekk ci ay jafe-jafe, booy bind dañ ko yëg, booy wax it mu feeñ ci. Ku gisee ak yow rek dana xam ne yow yaa ngi ci nattu, ndax dana gis ngay jàmbat baa ngay wax. Sëñ Tuubaa nag du jàmbat, te moom li ko suñu borom teg ci nattu, li ko tubaab yi teg ci ay coonaa ki metit, maanaam kenn mënu ko nettali. Ndax mën nañ ne mboolem ambiyaaw ya jiitu woon ak awliyaaw yi la leen suñu borom ci teg ci nattu, daanaka loolu la dajal rek tegaat ko ko. Ba tax na tukkiim bii nii la ca xew ci yiñ jëflanteeg moom ci xeeti metital, xeeti coona, xeeti maanaam te Sëriñ Tuubaa am dogug nag. Li gën a yéemu Sëriñ Tuubaa mooy musta nangoo bëgg daray tubaab bi, musta nangoo jëfandikoo seen dara, seen lépp da leen ko bàyyee woon. Du seenu lekk, du seenu naan, du bërëb bu ñu koy jox. Bërëb bi mu daa nekk sax moo koy defaral boobu ab mbaar moo xam ni day fexe ba mu nekk mbaar rek, waaye taw bépp ci kawam lay taw 5 at yam fa ne yëpp, te foofu waxtu wu ne daa taw. Gis naa mbindam moo xam ni wax na ci ne man foofa Yàlla def na tumuranke naa fa ci ak col ak lu ñuy xewloo. Dem na ba amut lenn lu, ndax am na 3 at yoo xam ni mag ñi fii booba mënuñu woon a àgg ci moom, xamuñu woon sax fu mu nekk ci kaw suuf. Sëñ bi ci moom bi muy dem ci géej gi nee na ci gaal gi la yéege, la xamee ne Gabon la jëm. Ab saalum saalum moo dugg ci gaal gi ca Conakry ne ko dama dégg ñu ne dañ lay yóbbu Gabon, ma dégg la fi nag tax ma ñëw bëgg nga dénk ma ab dénkaane. Nee na ci la xamee ne ndekete Gabon lañ ma jëm. Gis nga mag ñi fii dañoo jaaxle woon, sëñ Mbakke Bousso ak sëñ Mamoor Jaara, gis nañ lettre boo xam dañ ko bind Cheikh Sidiya di ko wax ne ko yóbbu nañ ko te xamuñu ci kaw suuf moom fu mu fi nekk. Nga xam ne kenn tënewu la ci, am na 3 at yoo xam ne daanaka kenn xamul ci moom dara. Ci la mag ñi lijjanti fu ne ñuy yóbbante fa. Amoon nag taalibe bi Maam Cheikh Fall boo xam ne dana liggéey ci gaal yi. Kookee mujj na moo dem ba xam fa sëñ ba ne, muy def nag lépp lu mag ñi waajal fii ci ay yóbbante ñu di ko jox. Saa yu àggee foofee ci sëñ ba yóbbu ko jox ko sëñ ba, sëñ bi itam lettre yi mu daa yóbbante mu di ko jox kookee muy indi. Kon natt yooyu nga boole ko nag jéggale ci xol bu sedd guy si mi, loolu kilif moom loolu yombut de. Afawtu li wajhillaahi ma safwi këlkëli, man xol bu sedd guy ci laa leen jéggale. Afawtu anil aadaa'i turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa'u. Xam nga kenn ku nekk la la yéem ci Sëñ Tuubaa. Am na ñoo xam ni yeneen i mbir leen yéem, waaye man yu sew yi fii ni mooy li ma gën a yéem Sëñ Tuubaa. Maanaam jéggale gi mu mën a jéggale, fàtte gi mu ko mën a fàtte nag, nga xam ne tey xasida yi mu fa bindee nii, xam nga lu mel ne waqaani bii nga xam ne daana wax ne mas naa wax soxna Fat Ja ne ko Jamono yom koy binde booba àgg na ci lal bi mu ne daanaka mënu ko wàcc, ndax booba ñoom mboolem dem wanag yeeg yi ñu def yëpp dañ ko jëmale fi bërëb bi sëñ bi ne. Nga xam ne sëñ bi booba bu wàccee rek dana laal sobe. Am na sunu kilifa gu baax, sëñ Sàmb, dama mas a dégg Abdourahman mu baax mi, daa mas a dégg muy nettali ne sëñ Abo ñaari tëli moo ko mas a nettali, nee na boo xam ne sax nee na sëñ Abo ba mu ko nettalee da ko ndeysaan da ko dugal ci xaal. Nee na booba sëñ bi ci moom, nee na nettali ba, nee na sëñ bi ci moom moo nettali ne booba daa sujjóot nii rek seen mbir may rogalaat di ñëw, mu gaaw jug, nga xam ne mujj na ci lal bi lay defee lépp julli yeeg yëpp. Am na boo xam ne yaakaar na sëñ Moodu Xari bu soo ko nettali, nee na booba daa taxaw ndekete dàll wi dagg na, te bu jéggee ab seqi mën na laal sobe, nga xam dafaa taxaw noonu rek, nga xam ne kenn ci ñoom ci tubaab bi wala ñi nekkoon ci soldat yi moo ko gis, xam ne moom bu ñu ko dimbalwut boo du fa jóg, ndax bëggut a laal dara sobe. Mu ñëw jox ko weneen dàll mu sol ko, mu doog a mën a way. Ànd ak loolu nag, xasida yi muy way ni ak yi muy bind foofe, doo yëg ne mi ngi ci coono. Kuy sant ngay gis: raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi wa agnaani fa akrim bihi rabba. Kuy sant ngay gis mooy li mu wax ne laka bila shikaayatin minni shukur, maanaam du jàmbat, sant rek lay def. Fi ne dinay wax lu bari bari ne bisu Magal Tuubaa bii, bu fekkoon bu ñu fa dajee dañuy nettaliwaat jafe-jafe yi sëñ bi dund ak coono yi ñu ko teg ak li ko tubaab bi teg, bu waa ab tubaab duutu màggal si moom, tubaab du xaj ci wet yi yëpp moom. Maanaam foofu nga xamee Sëñ Tuubaa ni mu fexe ba wëlbati mbir mi muy ak cant. Fi ne suñu mbokk siyaa yi nga xam ne li daloon njabootu yonte bi ñun ñëpp la naqari, waaye ñoom dañuy def at mu ne dañ koy nettaliwaat nam amee woon, di gën a mer. Ñenn ñi faw ñu tuur seen deret, faw ñu dagg seen deret, ba mujj ñu mere sax ba merewaale ñoo xam ne seen yoon nekku ci, ndax at mu ne dañ koy nettaliwaat jafe-jafe yooyu. Mooy waa kër yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ca Karbala lañ leen def loola, moom ñëpp la metti. Waaye Sëñ Tuubaa mu fexe na ba wëlbati lii mu dig cant. Fi ne ñu bari dinañ màggali ba ñëw, duñ yëg ne maanaam duñ fàttali ko sax ne sëñ maanaam lii ay coonaa ko sababoon na mooy bis ba bi dem ci nattu ya. Loola lu rëy la. Waaw, mooy li mu wax ne kulliyati staghnat an shikaaya wala an istikaay wa kulli ma yajiru lil bakaay. Maanaam moom dafa doy lu wëlis lépp luy sabab jàmbat mbaa luy sabab aw métit, da ko dul wax, da ko dul xalaat. Am na foo wax ne saxala ni shukru an shikaaya, maanaam dama yittewoo sant ba tëlumaa jàmbat, tëlumaa fàttaliku itam maanaam la xewoon. Am na lu wax ne saxala ni shukru ilahin qabila kulliyati an dikri maadin min bala. Maanaam sant gi ma yittewoo di jéem a sant suñu borom moo tax fi ne mënatuma nekk di fàttaliku la weesu woon. Waaye loolu moom ak tooñ la gu rëy rëy. Sant googu ci la Sëñ Tuubaa nekkoon. Xam nga sant, cant mooy li gën a rëy ci lislaam. Fi ne jullit ñi bari nañ, waaye ay santkat ñu néew lañ. Wa qalilun min ibadiya shakur. Iblis fi mu jaar gaañi mooy da leen def ñu ay jàmbatkat. Waxoon na suñu borom ne ko la aqudanna lahum sirataka almustaqim summa la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an chamailihim, teg ca wala tajidu aktharahum shakirina. Maanaam wet gu ne daa leen fa jaar, fexe ba ñuy jàmbat képp te dutuñu sant. Sëñ bi loolu gis ngeen ko wala gisu leen ko? Gaa ñëpp dañuy jàmbat sëñ bi, jàmbat rek, dara baaxul, dara jagul. Waaw, saa yu koo ci waxal ba noppi da nga jàpp ne réew moom tas na moom, bi yàqu na, dara jagul. Sëñ bi loolu doog murit nag, murit dëgg-dëgg day sant. Mbir bu ne day seet wetu xéewal ga ca nekk, mu jéem a xam wet googee di ko jéem a sant Yàlla ci wet googu. Foofu la Sëñ Tuubaa wute gaañe. Sëñ Tuubaa fi ne bu ma bëggoon a wax mbirum cant ni mu ciy doxee yooyu fi ne nii, maanaam fi ne nii fanaan, moom lépp may sant Yàlla. Loolu mooy li gën a yéem ci Sëñ Tuubaa. Mooy lu mel ne li mu wax ne li dil jalaalil akramil wahaabi man jaada bi dahaabi wal iyaabi lisaanu qawli wa lisaanu xaali la daa juluusi wala da irtixaali, teg ci lahu alaya shukru bil aqlaami wal qalbi wal jasadi wal kalaami. Maanaam léppam da ko jébbal suñu borom nag ba noppi nag def léppam mu dig cant, di sant Yàlla Ci jëmmam ak ci xolam ak ci waxam ak ci jëfam ak itam ci mbind itam. Xasida sukri yi kenn xamul nu mu toll, xasida sukri yi kenn xamul nu mu toll, jëfam itam lépp ak cant la woon. Waaw, fi mu ne bu ma ñëwoon ci te Sëñ Tuubaa li gën a yéem ci moom mooy li gën a yéemu ci mbiram mooy day sant suñu borom ba noppi nag di jàpp ne cant gii muy sant suñu borom xéewalu suñu borom la boo xam ne war naa cee santaat Yàlla. Hibaatuka li ayat shukuriya anil shukuriya fil kunhi. Maa day wax ne suñu borom xéewal yi dama lottaloo, ndax su ma bëggee sant ba jàpp ne maa ngi sant fi ne nii, nee na cant googu geneen xéewal la gu dolli ko ci xéewal yi, ma war a koo santaat nag geneen sant. Bu may santaat geneen sant it googee itam daa aajewaat geneen sant, ndax loolu xéewal la, xam gi ma xam ne lii moom yaa ma ko xéewal rek ma mën la ci sant, loolu sëñ bi dara gën koy xéewal, ma nekkat ci war a sant loolee it bu ma koy santaat itam maa ngi yëgaat ne kon maanaam lii aaje na geneen cant itam. Xam hibaatuka li ayat shukuriya fil kunhi laka alhamdu yaa fardan taalayta an shibhi. Moo tax wax maanaam sant bu ne cant na ko suñu borom tabaaraka wa taala. Anta rabbi wa kunta lii bi widaadi laka shukri, laka shukri wax na ko ba tey, mooy maa ngi lay sant li jannatin bi midaadi laka shukri ala jamii xalaali suqtahu lii li jannatin daa sadaadi laka kulli yaa dal baqa daa baqaain aayatan minka sarmadan yaa imaadi. Waaw, waxin wu ne wax na ko. Jamilu xamdi wa shukri lil jamili bila nihayatin wal huda lid dahra bustaanu. Maanaam wax maanaam jamilu xamdi mooy cant ga gën a rafet ci xeet ga gën a taaru. Xam nga cant yi bokkuñu nag, am na koo xam ne cant ñàkk pexe lay sant, xam nga am na koo xam ne daa def pexe ba pexe jeex dara amul dara lu mu yaakaar mu doog ne maa ngi sant, maa ngi yaakaar Yàlla. Xam nga kooku cant yooyu bokkuñu, moo cant yi dañoo gën a rafetante. Sëñ Tuubaa nga xam ne cant ga gën a rafet ci xeet cant yi nga xam ne moom ca inda sadmatil ula foofee lay sant. Jamilu hamdi wa shukri lil jamil bila nihayatin wal huda lid dahra bustaanu bustaanu. Kon Sëñ Tuubaa moom dara àgg ci wax sax ne maanaam lu dul ak cant suñu borom da ko far, da ko effacé, remplacé ma lépp ak cant. Maxa siwa shukri anni llahu qataan wa laa ilaha illa allah. Lépp lu dul ak cant daal da ko far ci man. Te sant Sëñ Tuubaa itam du yem ci cant kese, maanaam cant Sëñ Tuubaa moom xeeti jaamu Yàlla yépp lay boole. Léeg-léeg mu cant koo xam ne day lëkkaloog tawxiid. Laka shukuril yawma bit tawxiidi yaa daaimal wujudi wal wuxuudi. Léeg-léeg mu def cant goo xam ni maanaam day lëkkaloog gërëm suñu borom tabaaraka wa taala. Anni raditu musniyan bila ishtika yaa xayra mugnin amahu man ishtaka shukri lahu ala sama wal ardi addan wa tafsilan shukurun yurdi. Nga xam ne cant gi daa lëkkaloo ak gërëm suñu borom tabaaraka wa taala. Waaye itam léeg-léeg maanaam Sëñ Tuubaa sant ci mboolem lépp nga xam ne day lim xeeti xéewal yi benn par benn. Loolu mooy xasida yu bari yi xam nga xam ne kenn mën la wax ni mu toll. Léeg-léeg mu sant ci xéewalu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne nag nee na moom dara gënu ko rëy ci xéewal. Léeg-léeg mu sant ci alhamdu, fi ne xasida yëpp gis nga alhamdulillahi moom boo ko doon xool xasida yi mu tàmbalee kenn xam nu mu toll, dégg nga. Léeg-léeg mu lëkkale cant ak islaam ak imaan ak ihsaan. Léeg-léeg mu lëkkale ko ak ihsaan, léeg-léeg mu lëkkale ko ak xam-xam ak jëfe xam-xam, léeg-léeg mu lëkkale ko ak maarifa, léeg-léeg mu lëkkale ko ak wujuudam ci moom, man nekk gi mu nekk, nga xam ne day sant Yàlla ci amal gi mu ko amal moom sëriñ bi. Te loolu lu mat a sant Yàlla la. Sëriñ Tuubaa moom bu amutoon dara du nu jar la, dara du nu jar la lay wax, ndax moom mooy ki nu jàngal diine. Xam nga bu doon moom diine dañuy réer moom sëñ bi moo nu jàngal diine, moo nu ci teete, moo tax nu nekk ci diine ji itam, moo nu ci bàyyi itam, wala boog man boog. Ndax Maanaam Yàlla def na man yër naa lu bari nag ci mbiri téere yeeg yii nii, waaye bu doon Sëñ Tuubaa dara du leer ci sama bopp daanaka. Moom moo nu jàngal diine ji. Moo tax léeg-léeg mu sant Yàlla ci tawféexi diine suñu borom ji, léeg-léeg mu sant Yàlla ci tawféexi maanaam lislaam, léeg-léeg mu sax mu détaillé iman, islam, ihsaan, léeg-léeg mu sant Yàlla ci pas-pas yi, alhamdulillahi ala al aqaidi wal fiqhi wal ihsaani ni'ma qaidi. Léeg-léeg mu sant Yàlla ci xam-xam yi ak jëfe yi ñu ko mën a jëfe, alhamdu nashkuruhu ala al ulumi wal amal wa adabin maa taxaquqi al amal. Léeg-léeg mu sant Yàlla ala al maarifa, alhamdulillahi ala al maarifati bihi taala bisuma wa sifati. Xam Yàlla, xam nga ñi xam Yàlla bëri wuñ, xam nga, te Sëñ Tuubaa mooy ki gën a xam Yàlla nag. Te Sëñ Bay Jaxate wax na ne kenn mënut a xam Yàlla xam gu wér te jaarewoo ko ci wërdu Sëñ Tuubaa bi ak doxub Sëñ Tuubaa bi. Walan tara fi biladillahi ajmaiha man yaarifu alxaqa illa wirdahu axada. Xam Yàlla daa bari ay njaxas, xam nga am na ñoo xam ne xam Yàlla théorie la ñu am, am ñoo xam ne dañoo mos dëgg-dëgg nag Yàlla ba xam, dégg nga ko ci bi suma wa sifati nii mu ko waxee ci turam yu sell yi ak melam yu sell yi. Foofu nag la wax ne alhamdulillahi ala wujudi lahu shukuri ala xayaati, dégg nga, ak xeeti nga xam ne lu ne sant na ci Yàlla, mboolem li daga nag ak li ko suñu borom jox ak bis yeeg weer yeeg jamono yëpp. Gis nga ca mujj gi mënul dara ni laka shukuri ala al binaayi yaa man xamaani an il anaayi, laka shukuri ala al xalaali yaa maaxiya al imlaaqi wa dalaali, laka shukuri ala man sajadu yaa man li xeyri saaqa man laa yasjudu, laka shukuri ala man rakkau. Mu teg ci laka shukuri ala al awtaani, laka shukuri ala al mamarri, laka shukuri ala al xuyuuri, laka shukuri ala al kitaaba yaa munzilan wahaba li kitaaba, laka shukuri ala al xuruufi, laka shukuri ala al taalifi, laka shukuri ala al taqribi, laka shukuri rabbi min muharrami, shakartuka allahuma bil midaadi, shakartuka allahuma bis salaati, shakartuka allahuma bis siyaami, bil qiyaami, bit taxarruqi, bis sukuuni, laka shukuri ala al ayaami yaa dal muxaalafati wal qiyaami, laka shukuri ala kulli sana yaa man taala an manaamin wa sina, laka shukuri bila intihaayi yaa man lahu sayriyatu intihaayi. Maanaam lu ne sant na ne Yàlla, maanaam dundam gépp ak cant Yàlla la, ak cant la, maanaam moo jëmmal sant ak cant, moo weddi la Iblis waxoon ne wala tajidu aktharahum shakirina. Moo tax mu def lu nuy ay santkat nag. Fi ne murid yëpp dañ faw da nga sant Yàlla, ndax bisu màggal Tuubaa di nga ko màggal, te bu màggalee sant nga Yàlla. Wa qalilun min ibadiya shukur. Murid yi buñ bari woon ñi ay santkat bari, waaye murid yi ginnaaw dañoo néew par rapport ak mbindeef yi ci kaw suuf ak doomu adama yi, maanaam moo tax wa qalilun min ibadiya shakur, ndax murid moom as shakur lay doon foo ko fekk. Dégg nga Sëñ Tuubaa fi ne dinay wax ne benn fi ne moom daa xaraamaloon ci làmmiñ wax beneen làkk wudul luxal arabiya bii nga xam ne moom la yonent bi daa wax, maanaam daa xaraamal bind ko bokk, daa xaraamaloon bind ko. Maanaam yeneen làkk yi moom dana wax ne sama làmmiñ da koo mënta wax, lisaani yaxtama ani lugaati lakinnama alsinatul bugaati. Maanaam sama làmmiñ daa mënta wax ay tubaab ak ay français ak yëpp yooyu, sama làmmiñ ci moom dama ko maanaam xalaatu ko ci wax. Bu waxul arab daal mooy làkk wi muy wax muy wolof yi, mosutoon nangu sax kuy waxi wolof di ci boole ay tubaab. Waaye baatub sant Yàlla rek la jëfandikoo ci tubaab. Rabba sama wal ardi rabbal arsi laka saraftu jërëjëf wa merci. Merci, xam nga merci boobu moom tubaab la, xam nga xam ne baat yi mën a sant Yàlla yëpp sant na ci Yàlla. Tubaab man jàpp naan dégg na ko, jàpp naan déggoon na ko, ndax yàgg na ci ñoo xam nga juróom-ñaari at te ñoom tubaab rek lañu wax, jàpp naan dégg na ko. Bu dul loolu Sëñ Tuubaa moom daa déggoon la, daa mujj làkk yëpp, ndax Sëñ Abdou Rahmaan daanaka wax ne léeg-léeg mu wax baat yoo xam ne nga xam ne lii mën naa bañ a nekk baati arab, mën a nekk ci yeneen làkk. Waaye ànd ak loolu mësta bind moom ci lu dul al-lughal arabiyya, ci làkku arab, ndax daa ne mooy làkku yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Li tax mu bëgg làkk yi du dara lu may Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne moom da ko daa wax. Waaye gis nañ ni ma ko waxee, sant cant rek ci la waxee beneen baat bu dul làkku arab, mooy lakka rabba sama wal ardi rabbal arsi laka saraftu jërëjëf wa merci. Waaw, Sëñ Tuubaa kon moom cant gi moo ko njëkk, Ndax dafa nekk di ab santkat. Fataxta li baaba sukuri muxliqan baaba shikaayati, maanaam buntub ay xajam ay jàmbate yooyu ne da suñu borom dama ko tëjal moom, ubbil ma buntub sant. Katabtu wa inni shakirun lastu dastika, man dama dul jàmbat ci moom. Xam nga Sëñ Tuubaa mooy ki war a jàmbat, bu jàmbat di am mooy war a jàmbat. Xam ko xam ne fanweeri at ci sa dund tubaab yi dañ ko téye sëñ bi ci loo xam ni man defu leen dara, deful waxul, ni ko sëñ Mbàkke Buso mu baax moo daa waxee. Nee na kam fi kam sibyatin wa dawaati xidri daaiatun bi nafyi cheikhin walam yafal walam yuridi, yaakaar naa noonu la ko wax, maanaam waxul deful. Sëñ Tuubaa moom mësta rey sax aw melantaan, mësta xam sax ab safaan ba di ko yéene keneen. Kooku xam nga waruñu ko woon a jàpp. Xam nga zalamtumul abda alladi laa yantaqim li nafsihi mujahidan lil muntaqim, loolu leen wax mooy tooñ ngeen jaam boo xam ne dadul fayu ngir luñ ko def rek, waaye tooñ ngeen ko dëgg-dëgg, ndax axrajtumuhu min diyaarihi bila xaqin wa jahada wa qaasaahu lbala. Waaye nag li wajhi man anhu afa ankum afa, waaye nag jéggal naa leen. Sëñ bi fanweeri at ci sa dund ñu génne la géej gi, xam nga juróom-ñaari at la fa def ak lu topp, ñëw amul juróom benn weer ci réew mi, ñu yóbbu ko gànnaar, mu def fa ñeenti at yoo xam ne lu ko gën a metti amul. Gànnaar ba léegi ne dafa metti, rawatina jamono jooju. Sëñ mët la mi nee na jamono jooju moom kii man la, mag ña fa nekkoon xaw nañoo faatu laa lay wax. Waxuma la ñàkk dund bi ak ñàkk luñ lekk, ndax jamono yooyu jamono guerre la, xam nga xeex yi bari, dégg nga, maanaam ñi nga xam dañuy daan nit ñi di jël seen alal bari, ñi saay saay si lu la ñu def ko fa, tubaab yi dugg fa itam xeex yi bari. Booba mujj na loo lekk rek da lay të. Xam nga ci lañuy wax ne am na kenn ci mag ñi koo xam ni booba dañ faa ne ci mag ñi koo xam daa wax ne man de tey jii ku ma jox ma lekk ba suur dinaa faj sa aajo. Am mag mu ne ko fii faj aajo jëfewu fi, li fi jafe mooy lekk ba suur mu fi jafe, waaye faj aajo moom jëfewu fi. Ndax gars yi mag ñëpp mënoon nañu faj aajo, waaye leen jafe la jafe foofu mooy tumurànke gañ tumurànke. Boole kooku sëñ mët la ni mu ko waxee, nga xam ne yoo yeeg godd yeeg yi matte kii te dëkk ba sëñ bi léeg-léeg mu tàng tàngoor boo xam ne ku xamul saxaraa boobu, saxaraa bi désert boobu ci Mauritanie mu mënoo xam dundi woowu. Fi ne bañ fay jógee Cheikh Sidiya moo mujj bind leetar tubaab bi ne leen neen ko dimbali yóbbuwaat ko, ndax fii ba mu fi ñëwee ba léegi ci wéradi la ne, ndax jaww ji daa dëppwut ak maanaam jëmmam. Ñu doo ko indiwaat fii, yóbbu ko nag Céen, mu def fa juróomi at, ñu doo ko yóbbu fële Njaareem 15 at. Xam nga loolu nga xam ne fanweeri at ak ñett ci dundam may ñu ko jàmm, waaye ànd ak loolu sëñ bi mu mën a jéggale ba pare itam mën a jéggi, maanaam fàttali ko génne ci xelam ne jafe-jafe mas naa am, mas naa jaar ci jafe-jafe, nga xam ne waxtu wën day sant Yàlla, lu mu sant Yàlla xeeb ko. Ashkuruhu sukra jamii saakirin, maa ngi koy sant mboolem xeeti cant yeeg ñiy sant ñëpp la ñuy sant dajale naa ko def ko cant ci suñu borom tabaaraka wa taala. Noonu la koy waxee ahmaduhu hamda jamii xummadi, noonu la koy waxee ci ashkuruhu sukra alladina waxadu wa abadu wa axlasu mudrasadu. Mboolem ñi wéetal Yàlla seen cant maa ngi koy sant, ñi bëgg Yàlla ashkuruhu sukral muhibbina maa, ashkuruhu shukra muhibbin lam yara qattu siwaahu wa siwaahu lan yura. Shukrul waasilina mooy mboolem ñi àgg ca suñu borom, cant ga ñuy sant yépp, xeeti cant yépp dajale naa ko di ko sant suñu borom tabaaraka wa taala. Ashkuruhu dahra shukural waasilin al aarifina bil huda al muwaasilin. Shukrul aarifina ashkuruhu dahra shukural aarifin alchaaribina lil utaasi al gaarifin. Ashkuruhu walam yazal dayyaana shukra alladina shahadu iyaana shukrul mushahidina. Ànd ak loolu lépp nag, te fi ne léeg-léeg bu ma duggoon ci sukuru adat nga xam li muy lim sakatu rabbi adad al araadi maa samawati maa al agraadi, yooyu lim ci wax kenn xamul toll, nga xam day lim xeeti feppi suuf yeeg asamaan seeg mboolem jëmm yi nga xam ne ñoo ne ci espace bi yépp lu ni toll, yooyu yépp ci cant maa ngi koy sant sunu borom tabaaraka wa taala. Ak li mu wax ne sama lépp rek kulliyati shakiratun lillahi, dégg nga.
Loolu lépp nag ànd ak loolu moom daa mujjoon di wax ne sama cant dama doyut nag ci màggal gi, ndax dafa wax ne su borom li ma fayee ci tukki bi daal dem naa ba xam ne daal sama cant bopp daal doyuma ci. Léegi dama moo tax nag mu sàkku ci murid yi képp koo xam ne sama mbégte sa mbéga maa ngi lay digal di sàkku ci yow saa yu bis bi dikkatee ngeen di ma ci sant la Yàlla subhanahu wa taala. Loolu moo indi, dégg nga, màggal Tuubaa, moo indi itam, dégg nga, nuy daje fa Tuubaa. Tuubaa moom sëñ Fallu Mbakke moo ko woote, ndax ca njëlbeen kenn ku ne danga ko daa defee fa nga dëkk. Sëñ Fallu nag bi mu toogee nag la ko woote fa Tuubaa, dégg nga, murid yëpp nag di dem di fa màggale. Kon loolu mooy gàttaluk, dégg nga, maanaam màggal gi di lu rëy, di lu am solo, di loo xam ne itam lu mat a waajal la, waaye lu mat a ànd ak yéene la ak pas-pas bu sell. Te di ko defee na sëñ Saliou Mbacké daa waxee, mooy ta'dimuhu bi sunnati, loolu la sëñ bi waxoon ci gàmmu. Te gàmmu mooy cëslaayul màggal. Fi ne lii layal gàmmu mooy layal màggal. Bëggoon na ma indi sax ay maanaam yoo xam ne des na ci mën a delloo màggal ci ay delluwaay ak cëslaay. Loolu loolu soxlawuñ ko, ndax loolu sëñ bi maanaam cëslaay li gën a mag ci noonu mooy Sëñ Tuubaa sant nañu ko, danañu ko def insha allahu taala. Te kenn mënta dox suñu diggante it màggal itam. Léeg-léeg nga gis at yi màggal gi jub si, nga gis ñoo xam ne daa ren màggal du am, waaye bu màggal gi agsee maanaam ñu gis ne màggal sëñ bu raw ga daa am moo am. Màggal moom dara mënul ko te def bu soobee Yàlla. Bu ñu ko def bu tey loolu sax Yàlla bu am bu ñu demoon ba tëj Tuubaa ne duñu ko defee te ñu toog fii ak feneen ak feneen di ko fa dem. Màggal moom la ci jiitu moom mbirum xol la, mooy suñu xol yi nit mënta dox suñu diggante, xanaa ñu teewlu ci Sëriñ Tuubaa moomee ak di sant Yàlla ci xéewal yi ko suñu borom def. Loolu kenn mënta dox digg suñu digg ak loolu, xam nga, te ku mënta dox suñu digg ak loolu mënoo tee màggal. Kon màggal moom ñaareel bi itam tegtalu dalilu màggal gi ci gën a rëy mbirum cofeel la. Xam koo xam ni mosoo bëgg Sëriñ Tuubaa, mosoo bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mënoo xam maanaam tegtalu ay màggal ak gàmm yooyu noonu. Tegtal bi ci gën a rëy mbirum cofeel la. Xam nga murit bi bu la kenn fàttali wutoon màggal gi itam, saa yu weer wi duggee rek da nga yëg ne weer wi dugg na. Sa xel bu demee ci safar, faw sa xel dem ci Sëñ Tuubaa, te bu sa xel demee ci Sëñ Tuubaa nga fàttali ko ne nga war ne kat maanaam mooy sa soppe ba bu mag boobee. Maanaam nit ki bëgg Sëñ Tuubaa dëgg dëgg, lépp loo xam ne daa laal ci Sëñ Tuubaa rek bu ko rombee mbaa mu gis ko da koy fàttali Sëñ Tuubaa. Moo tax bu weeru safar duggee rek kenn du ko nettali kenn, murid yëpp koy maase yëg ne weeru safar tàbbi na. Nga yëgaat ci sa xol itam mbégte moo xam ne ak cafka koo xam ne yeneen weer yi amuñu ko. Safar moom am na cafka gu ci ne goo xam ne moom murid yi yaakaar na ñëpp ko ràññee. Saa yu safar duggee rek nga yëg ne safar dugg na, maanaam boo yëgutoon ne weeru feeñ ne yaakaar na sax di nga xam ne safar dugg na. Loolu mbirum xol la, xam nga cofeel googu nag bëgg gi ñu bëgg Sëñ Tuubaa moo tax lépp loo xam ne daa laaleeg Sëñ Tuubaa rek dañuy fàttaliwaat Sëñ Tuubaa. Rawatina nag bis bi nga xam ne tey da ko woote moom, tudd ci nag ne képp koo xam ne sama mbég sa mbéga, te noonu mbégam képp mooy suñu mbég. Moo tax noonu dalil bi ci gën a rëy mbirum pas-pas la, mbirum xol la, mbirum cofeel la, mbirum bëgg Sëñ Tuubaa la. Képp koo xam ne mosoo lool nag mënoo xam li ñu def. Ñooñu nag des na leen waxal ay tegtal, ndax nun Yàlla def duñ def lu juyoog sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mosuñu koo def te duñ ko def. Sëñ Tuubaa ci loolu la ñu yar. Sëñ Tuubaa musta juyoog sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp lu mu jëf rek xam ne loolu mooy sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax moom sax nam daal lijjantee ba xam ne lii moo wér ci Yonent bi, loolu kenn ku am booba googa farlu fi ne amatul ci kaw suuf. Waaw, laysat liya al yawma xaajaatun uammiluha si waqtifaika xafwal qalbi wal badani. Kon màggal daa sax. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo ci am jafe-jafe dañuy wax ñaari mbir moo ci seen jafe-jafe, mooy dañ koy tuddee noonu ak feet, te ñooy jàpp ne ñoom feet ci lislaam ñaari feet am, muy korite ak tabaski. Loolu Ibnu Taymiya moo ko wax, te borom xam-xam yi yépp da maanaam weddi woon nañ ko, wax ko ne ko yonente bi ci moom moo tudde bisu ajjuma feet, kon yeneen feet am na. Te yonente bi itam xadis bi wax ci dégg nga ayib Tënkul ne ñaar yi képp mooy feete jullit ñi, déedéet. Tegtal bi ci gën a mag mooy wut ne yeneen i feet moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ca mooy feetu, dégg nga, maanaam bisu ajjuma tudde na ko iid. Ñaareel ba itam liñ yàgg a wax mooy tur du daganal mbaa mu xaraam. Fi ne biteelu bii ñu aaye am ñol boo ko tudde woon, dégg nga, maanaam soow ma gën a neex wala la gën a dagan wala ndox mu sell wala nangam nangam, du tax mu dagan, xam nga. Nekk noonu butéel bu sell bi itam nga xam ndox mu set moo ci neex te sell te dagan, boo ko tudde woon tur woo xam day wane ne am ñol la ba tey du tax mu xaraam, xam nga. Moo tax tur du daganal mbaa mu xaraam. La ñuy def la ñuy xool loolee su juyoog alquran mbaa mu juyoog sunna si yonent bi, ñu xam ne lii kat kon maanaam daa mata moytu ndax lu xaraam la wala lu bokkul ci diine. Léegi nag buñ xoolee li ñu def ci màggal lépp mooy sant yàlla. Sant yàlla képp ku gën ci diine rek yow iblis ngay jàppale, iblis maanaam moo la ngem, ndax iblis moo waxoon ne wala tajidu aktharahum shakirina, moo waxoon suñu borom ne ko danaa fexe ba nit ñi duñu sant. Képp kuy tere nit ñi màggal ak sant yàlla ci bis bii, maanaam yow iblis ngay dooneel, te iblis la ngemb itam, loolu amul sikk. Bu loolu weesoo itam ñoom jafe-jafe bi léeg rek dañuy xam ne biddaa la ndax yonent bi daw ko def. Xam nga du lu yonent bi deful rek fi ne tey maanaam biddaa la. Xëy na loolu buñ ci duggee mën na gën a gudd, waaye damay joxe misaal yu gàtt rek. Mooy am na yoo xam ne tey yonent bi ci misaal mën naa am defu ko, waaye la tee mu def ko du ne daa xaraam wala dafa baaxul. Fi ne yonent bi lu mu defut leen rek lañ ciy déggee ci lislaam ak ci fiq ak ci ulama usul. Liñ ciy déggee mooy maanaam lii dafa dagan, bu amee lenn lu koy xaraamal day am beneen xarina boo xam ne moo ñëw xaraamal ko. Fi mu ne yonent bi indil nañ ko yàpp mbëtt, mu dem ba ci yor loxoom, ñu ne ko mbëtt la, mu dindiwaat loxoom, nangu ta xewlu. Ñu laaj ko mu ne leen, ñu ne ko ndax daa xaraam, mu ne déedéet, maanaam mbëtt daa amul, dañ ko daw jëfandikoo fa ma dëkkoon ca mag, moo tax neexuma. Gaa yi kon ne xewlu. Xam nga loolu bàyyi na ko, defu ko te taxul mu xaraam. Xam nga ci misaal léeg-léeg mu bàyyi mbir te fekk ne tey da ko fàtte woon ci misaal, suñu borom fàtteloo ko ko. Xam nga julli na am lu mu fàtte ci julli gi, bi mu sëlmalee ñu ne ko léegi ndax julli gi daal dañ ko soppi wala dañ koo gàttal wala dafa am lu ci wàññeeku wala lu ci suñu borom soppi, mu ne leen déedéet, yooyu yëpp amu ci, man maa fàtte rek, bu ma fàttee da ngeen may fàttali. Nga xam ne kon bàyyi na mbir ngir ne xelam da caa demut sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg mu bàyyi mbir ngir bañ ñu farataal ko ci jaam ñi fi ne. Xam nga daana julli taraawiix yi, mooy julli yi julli ci koor gi, taraawiix yi mooy naafile koor yi, di ko àndandoo gaa yi jàng alxuraan. Loolu xam nga bidaa la, xam nga bu rëy rëy, ndax yonte bi da ko tàmbaloon def ñu bokk ci roy, mu far ko bàyyi di jullee néegam. Ginnaaw bi Seydina Omar moo dajale mbooloo mi ne leen boo leen wutal leen ab imam, dégg nga, ñuy mu leen di jiite. Mu ne bañ jullee ba àggal mu ne ni'matil bidaatu haadihi, maanaam bidaa bu am solo ngi nii, bu rafetee ngi nii. Xam nga loolu bidaa la. Kon xam nga bidaa moom waxtaan nañ ci at yi mu ne bidaa moom ki déggul lislaam mooy def lu jub mu ne bidaa la. Bidaa dafa am maanaa istilaax yi loo xam lu ñu ci jublu ci lislaam, loo xam ne buñ loo xam ne maanaa moom lañ jublu, waaye du jéege ne lépp lu am ginnaaw yonte bi wala lu yonte bi defutoon rek loolu du tudd bidaa. Bu doon loolu su dund gépp ay bidaa la, te loolu ca saxaaba yi la tàmbale nag, ndax bari na yuñ def yoo xam ne yonte bi mësu ko def sallallahu alayhi wa sallam. Waaye lépp loo xam ne am na cosaan ci diine kenn du ko tuddee bidaa. Lépp loo xam ne am na cosaan ci alquran wala ci sunna si yonte bi sallallahu alayhi wa sallam it ba tey kenn du ko tuddee bidaa. Mbirit bala mu xaraam ñetti mbir mooy tax mu araam. Am aaya boo xam ne daa wax ne dégg nga bul def nangam, ci misaal laa taqrabu zina, laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatil, wala mu jëfandikoo baatam xorrimat xorrimat aleykumul maytatu, wala mu teg ci ay daan ŋàññi ko man ghasha fa laysa minna. Loolu yooyu mooy tax mbir xaraam, dégg nga. Wala boog yi ni demee. Te loolu kon léegi nag màggal nag dafa ami tegtal nag yoo xam ni moo koy boole ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam naa foofu lay daaneele insha allahu taala, nu dugg ci laaj yi bu soobee Yàlla. Tegtal yi ba ca jiitu mooy màggal Lan fay def mooy jàng alxuraan ak jàng xasiida ak tudd Yàlla ak jokkuk mbokk ak siyaare ay gaa yu baax ak lan ak joxew ñam itaam. Yooyu boo ci weddi rek yow mën na la génne ci diine ji, ndax yii moom dafa bokk ci nga xam ne dañ ko xam bi diine ji bi darura, waaw, maalumun dégg nga, bi diini bi darura, loolu da cee bokk yii ma wax nii. Ñaareel ba yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis bi imaam Muslim net li nga xam ne kenn wérantewu ko, dafa wax ne yonente bi wax na ne laa yaqudu qawmun yadkuruuna Allaha azza wa jalla illa xafathum almalaikatu wa gashiyatuhum arrahmatu wa nazalat alayhim alsakinatu wa dakarahum allahu fi man indahu. Saa yu mbooloo dajee di tudd Yàlla, dégg nga, nee na malayka yépp dañuy maase wër leen, suñu borom di wàcce yërmandeem ci ñoom ak dalam, dégg nga, ak i xéewalam ba keroog ñuy tasaaroo. Te li tax gaa yi jóge Ndakaaru, ñiy jóge Kawlax, ñiy jóge Casamance, ñiy jóge fii daje fii, lan fa dajale mooy Yàlla nu fa boole sëñ bi ak sant Yàlla. Te loolu sax dafa am beneen xadis boo xam ne moo gën a mën a tegtal lii, mooy xadis imaam Muslim bi mu nett li ak Tirmisi ak ñeneen ak ñeneen, xadis bu wér la, amul jafe-jafe. Mooy ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas a génn ci jàkka ji, fekk mbooloo mu def ab géew, xalqa, ab géew lañ def. Ba mu ñëw ba ci ñoom ne leen waaw, maa ajlasakum, lan moo leen fi tax a toog, lu leen fi dajale yéen, lu ngeen fi def nii? Ñu ne ko dañ fee toog di ñaan ak di sant Yàlla ci xéewal gim nu xéewale sa jëmm ji yow Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Yonente bi laaj leen leen giñ leen ci Yàlla, loolu rek moo leen fi tax a toog? Ñu ne ko waaw, loolu dong moo leen fi tax a toog. Mooy leen li tax ma leen di giñ loo de du weddi leen, waaye Jibril ci moom moo ñëw ci man, fekk mu fee ma ne ma suñu borom kat, dégg nga, mi ngi puukarewoo ak di bëgg lool ci mbooloo mee toog, te ñoom dañ faa toog di sant Yàlla ci xéewalu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak di ñaan suñu borom ak di ko tudd. Nun lan def mooy sant Yàlla ci xéewalu Sëñ Tuubaa mii nga xam ne moom la Yàlla xéewale, muy jaamam Yàlla boo xam ne sëñ bi xéewalu àdduna sépp la. Loolu du noo ko wax, baabuwul Cheikh Sidiya ma ca gànnaar moo daa wax ne as-Cheikhu Ahmadu ni'matun awlaaha haadi al-xalaa'iqa kullaha mawlaaha. Xéewalu jaam ñëpp la, nga bañ ko nga bëgg ko, maanaam njariñ la ci ñëpp moom Sëñ Tuubaa, te jariñ na ñëpp itam, rawatina nag ku dëkk Sénégal, te ku dëkk Sénégal képp nag moo ci waxub safaan. Xam nga mag mu baax ci réew mi dana wax ne nun waa réew mi suñ cat mooy suñ jafe-jafe mooy dañuy dégg gëm gis weddi. Xam nga gis Sëñ Tuubaa sëñ bi di jëggaan yi fu kenn xamut ay xam nga loolu. Shukruhu bi fardin wa sunan indahuma wa inda daari dil minan, ci farata ak sunna képp ci lay sant Yàlla. Wax na itam wajjahtu lillahi alkarimi alwaxidi wajhiya kay ashkura bil qasaayidi, ci xasaayid yi ci lay sant Yàlla. Sëñ bi xasida yii nii ku yàlla defal tawfiq mënoo déglu xasida, sëñ bi kooku am na jafe-jafe. Xasida yu am solo yi nga xam ne sëñ bi wala boog xëy na ñëpp dañoo bokkul ay yëg-yëg wala boog nu ñuy yëgee mbir mi, waaye xasida yi sëñ bi lu tawfeex la. Kon yi Yàlla defal leen tawfeex ñu mën koo jàng ci anam gu mucc ayib. Sëñ bi daal lay wax njàng mi ngeen jàng moom la waroon njëkk a rafetlu sax. Jàpp naa ne bu Sëñ Tuubaa bu ngeen ëllëgee Sëñ Tuubaa dana leen ci neexal bu soobee Yàlla insha allahu taala, ndax njàng mu neex da ko bëggoon, da ko bu masaa di jàng da ko yóbbu ci xaal bu kawe, léeg-léeg mu bégal leen ñoom ñëpp, leen ñëpp da ngeen tàbbi àjjana bu soobee Yàlla. Waaw, léeg mu neex leen mu naqari leen da ngeen tàbbi àjjana. Loolu nag Yàlla leen ko Yàlla defal ci njàng mi, ndax njàng mi wér na te alhamdulilah. Sëñ Muntaxa bu baax mi wax alhamdulilahi rabbil alamin, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon loolu rek la ñuy def, mooy na ko sëñ Fallu Mbakke waxe. Kon nan waajal bis ba, képp ku àgg nag kuy demit Touba wala Daaru Muxti, Daaru Muxti ci Touba la bokk. Ku màggal Daaru Muxti yaa ngi ci màggal gi, ku màggale Touba biir Touba nag yaa ngi ci màggal gi. Daaru Salaam ak xam nga ñooñu ñëpp yaakaar naa màggal seetuñ ay Daaru Salaam ak Taïf ak ñooñu ñëpp xam nga dañoo bokk ci biir Touba. Touba moom mboolem li ko wër Touba da am réew la xam nga, ndax sëñ Touba ba mu fay sanc Touba gi mooy fa jumaa ja nekk. Jataay bii nii ñëpp fi ne tey kenn ku da nga jël ab bind, te loolu la ñuy defee. Boo demee Touba am na bërëb yoo xam ne bis bu set dañuy def ay jataay xam-xam ba keroog bisu màggal ga, kër Sëñ Souhaïbou ak feneen ak feneen.
Téere yi ñuy bind fi ne daanaka fii ba bisu màggal gi, li ma ci xam ci ay téere yu ñuy publicité war koo dédicacé, kenn xam nu mu toll. Daanaka bi set dañ def ab dédicace ci benn benn téere. Bokkut ak li ñuy jàng ci alxuraan, ay junni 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 kaamil moom la ñuy jàng. Sëñ Jibril ñoom ñi, ñoom nga xam ne rabita bi, ñoom bu màggal gi jegee dañuy dem ca jumaa ja tàmbali jàng. Yaakaar naa dem daaw li ñu wax ne jàng nañ ko ëpp na 10,000 xanaa ak juróom ci ay kaamil. Te loolu mooy fani màggal gi. Maanaam biir Tuubaa la fa ne ci daare alxuraan ëpp na 2000 ak nangam. La fa ne ci ay jumaan yi, ay jumaa, maanaam lim bi ma ci mujj dégg, am na ko wax lim bu kawee fan yi bu ma dégg ko, dama la dégg man 100 laa ci mujjoon a xam, 100 ju maanaam foo xam dañ fay jullee jumaa. Loolu sëñ bi bëriwul, maanaam yombut de. Jàkka yi moom ëpp na xaw ëpp na 2000 di woy moom. Jàkka yi moom kenn xam nu mu toll. Sëñ bi dëkk boobu nga mën ne noonu sawar la jëm noonu ñëpp baax. Léegi maanaam yàlla xanaa kon yàlla de bu nu yóbboo sawara moom it nu xam ne nu sant nu nekk boo di ko sant rek, xam ne moom loolu mooy ab dogalam. Te bokkut ak nag lii gaa yi def ci lu baax. Am ñoo xam ne tey màggal gi maanaam at mu ne danañ maanaam jël lu alal ju bare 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 def ko ci lekk ak naan di ko jox jaamu yàlla. Am ñoo xam ni ñi nga xam ne tey yor nañuy kër te amuñu lu ñu leen màggale, ñooñu la ñuy wutal dégg nga ay nag ak yëf di leen ko séddale. Am ñoo xam ne tey da ci lañuy doxe wutal ñenn ñi courant ñi ay wanag dafa tabaxal leen, yooyu yëpp xam nga ci màggal lay xew. Maanaam réew mi bu màggal amutoon ci réew mii, maa réew mi moom dana gën a doy waar moom, gaa yi dañ gën a jàmbat. Waaye màggal moo yor économie bu réew mi. Sëñ bu màggal jotee ñëppay doxle, ñëppay doxle, ba ci tubaab yi nga xam ne sax ñoom seen yoon nekkul ci màggal fi ne, maanaam avion yi dañuy wàññi prix bii yi di ko publicité màggal def ko def jumaay Tuubaa. Ñii jaay looy jaayam looy yëngutu rek, maanaam màggal gi ci lay gën a dox. Am ñoo xam ne dañuy liggéey ci màggal gi mënuñu ko liggéey ci at mi ci yeneen bés. Te bi seet ngay saboté màggal sëñ bi ak waa ak borom màggal gi. Xam nga loolu sëñ bi maanaam murid rek sëñ bi foofu lay jeexale. Xam nga murid sëñ bi faw nag nu amaat fulla nag. Murid sëñ bi day am fulla. Man li nu am nii maanaam du lu yomb, te bis bu waxee ba ñàkk ko dinañ dox di wër bëccëgu na nar a kam di ko lijjanti te duñ ko mën a am ci kaw suuf. Kenn amu ko ci kaw suuf. Ay nit nag mënuñ waruñoo jóge fa la ñëw ñàkkal ñàkk lool maa woyfalal na ko ban di ko woyfal. Maanaam Sëñ Tuubaa mii nu am ak ñii ko fi nekkal, Sëñ Muntaxaa mii rawatina nga xam ne moom waliyu yàlla la, maanaam ku mat a moytu mooy Sëñ Muntaxaa mii nii. Te moom mooy ki gaa yi gën a yab nag sëñ bi fi seet. Sëñ Muntaxaa jëmm la joo xam ne fi ne nii maanaam xawma ku mel ne moom ci kaw suuf, jëmm joo xam ne tey 40 milliards la jël def ko ci ab jàngukaay, jàngukaay boo xam ne bokkut ak benn jàngukaay de yi état yi taxawee, ndax dañ fay jàng alxuraan ba mokkal ko lu ëpp junni nit ak nangam, li nga xam ne alxuraan képp lay jàng ak ñeneen di jàng nag lépp moo leen di fay, amul fay. Boole kook majalis boo xam ne tey bokkut ak majalis yi nga xam 6 at boo ko amee di nga am bac mën a dem continuer sam njàng. Bokkut ak université nag nga xam ne ña fa am licence ren ji rek kenn xam nu mu toll. Loolu lépp fi ne tey kenn amul loo ci fay, bis bu set la ñuy dépensé lépp moo ko gàddu. Te loolu benn la ci ab liggéeyam di sëñ bokkut ak li daara yi boppam yu yor ak kër yi boppam yu yor ak jàkk yi jumaa yi ak yeneen yu baax yi muy def. Sëñ bi kooku buñ ko gërëmu dañ ko maanaam léeg-léeg mu dégg ne Palestine am nañ jafe-jafe mu yónnee fa xaalis, waa naari Palestine yi nga gis ñu def vidéo di ko sant. Yow nga nekk fii ci réew mi sëñ bi naa da ngay wax sëñ Muntaxa te da ci gën a doy waar moom dana dem ba miin lool nag ba dara naqareetu ñu daama léeg nga déglu ko daal ne waa ji daal di kii daal di jàll dem ci leen nga xam ne day mel ne dara xewut. Xam nga maa ngi wax ne at mi ma defee waxtaan ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak sëriñ bi boobu la tax ma def gëstu bi, dama màggal Tuubaa boobu jamono màggal Tuubaa dama màggal ba noppi nu am bërëb buñ ne maag sama yenn mbokk nu am luñ génne ci télé bi loo xam ne waaye dafa jóge di wutub sëriñ dem ba déet Maroc ak Algérie laay wax, mooy fii ci Maroc rek ak Algérie foo diggante boobu la maanaam dañoo xëy na dig-dig bi amutoon frontières yi ni mu amee ren léegi nii, waaye dafa jóge ne di wutub sëriñ dem ba Égypte, jóge fa dem ba Iraq, dajeeg ne ku ñuy wax Abul Fathil Musili. Ci Abul Fathil Musili ne ko yow sab sëriñ mooy ma nga fa nga jóge woon.
Xam nga bu njëkk mag ñi dañ daa xam kenn ku ndey xam kala Yàlla booleel. Am ñoo xam ne bu ñëwee da nga xam ne kii kat maanaam Yàlla boolewul ak ñoom. Am ñoo xam ne fu ñu mën a jaaree dañuy sonn rek, waaye ci yow la ñuy mujj balaa seen mbir a baax dañuy xam ne fekkee la. Ne Abul Fath Muslim ne ko fa nga jóge woon fa la sab sëriñ ne. Mu doog a dellu si nag Maroc. Bi mu ñëwee ca jabalul nuñ ko tuddee jabalul ilmi, yaakaar naa mooy Cheikh Abdou Salam al Masis. Cheikh Abdou Salam al Masis booba daa dem ba ca montagne mu dëkk fa. Moom benn taalibe bi képp laa mooy Abul Hasan Sadali. Moom Abul Hasan Sadali nag gis nga moom sëriñ la bu mag boo xam ne gis nga am na tariqa Sadali. Ba mu agsee fekk ko ci montagne bi da ko wax ne ko wàccal nga dem maanaam sangu ba set doo ko ñëw. Ba mu demee sangu jàpp dégg nga del si mu ne ko demal ba tey des na. Fekk boobu da la mu ko bëgg wax mooy mboolem li nga xamoon, ndax jàng na bu doon borom xam mag booba, mu ne ko yi nga xamoon yëpp da nga koy teg fële doo ko yëg nag ñëw. Xam nga borom xam neexuta àndal, ndax daa bari lu muy contrôler ak lu muy wax. Te sëriñ maanaam mbirum sëriñ ak yoonu Yàlla loola lajub dingat. Xam nga wa nu ko sëñ bi waxee adamu li'tiraadi, adamu tarku li'tiraadi mutlaqan walaw bi baatin, loolu la laaj. Maanaam taslim la laaj. Da ngaa war a wër nag ba keroog nga gis nag ku la doy sëkk, koo xam ne jàpp nga ni kii mat na sëriñ. Boo àggee ci moom nag lan laaj mooy nga taslim. Gis nga Xadir ak Moussa alayhi sayyidina Moussa alayhi salaam ba mu ñëwee la mu ko xam mooy yow kat du mën a ànd, ndax fa in ittabaatani fala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikran, maanaam bu nu àndee bul laaj. Léegi bañ doxee tuuti sëriñ bi def loo xam ne Moussa dana ko ah lii moom, ndax daa jël dañoo dugg ci gaal mu jël sémmiñam di xar gaal gi. Moussa ne ko nag gaalu jàmbur sëñ bi nga yor sa sémmiñ, loolu kay nag kenn mënu ko xam. Mu ne ko nag alam aqul laka lan tastatia ma'i sabran, xanaa waxuma loon ne yow mën noo ànd. Ne ko nag boo mënta ñàkk laaj moom danay teqali ko. Mu ne ko léegi jéggal ma dootuma laaj, bismillah. Léegi bañ doxee tuuti gis nga ci la dajeeg ak gone génne paakam daal di rendi gone gi. Moussa ne ko nag lii moom mënta baax nag, gone ko rey ko. Qatalta nafsan zakiyatan bi ghayri nafsin laqad ji'ta shay'an nukran, lii moom sëñ bi mënta baax. Mu ne ko nag alam aqul laka lan tastatia ma'i sabran. Mu ne ko nag léegi bu ma la laajaatee kon nu teqali ko. Léegi bañ doxee tuuti dugg ci dëkk yalwaan fa, waa dëkk ba lànk, ñu gis fa miir buy waaj a daanu. Mu ne ko nan ñëw tabaxal leen maanaam seen miir bii. Moussa ne ko nag ñii ñoo ngi leen saraxu ñu lànk, nga bëgg nu bàyyi seen yitte yëpp di tabaxaat kër gi, xam nga loolu. Mu ne ko hada firaqu bayni wa baynika, mooy sëñ bi li muy def maanaam moom xamu ci dara, waaye nag leeral nag ko. Xam nga gaal gi, xam nga da ko wax ne ko dafa amoon buur boo xam ne mi ngi woon ci ginnaaw te daa nangu ay gaal. Bu ñëwoon gis gaal gi dara sikku ci, day nangu gaal gi, te gaal gi gaa yi ci la seen dépense ak seen kër aju. Masakina ya'maluuna fil bahri, foofu lañ daal liggéey di fa am li ñuy am. Te buñ nangoon gaal gi dañuy ñàkk liggéey bi. Xam nga gone gi itam suñu borom ci moo bëgg mu faatu, ndax bu faatuwutoon day mujj weddi Yàlla, te bu weddi Yàlla mën naa tax sax ay waajuram sax ñoom weddi Yàlla. Mu leeral ko yëpp ak miir bi itam ay jirima ko moom, waa dëkk bi moomuñu ko, ay jirima ko moom yoo xam ne dañ seen alal dafaa nekk te suñu borom bëgg ñu sàmmal leen ko ba kër ñu màgg. Xam nga loolu moo tax mbirum sëriñ moom loolu la laaj. Ajiwut nag gaawtu itam, da ngay bañ a yàkkamti di ñaan suñu borom mu boole laak ku la mën a kii. Waaye boo xëy su weddi sëriñ yëpp ne Sénégal yàqu na dara amatul, maanaam doo gis sëriñ ila yawmi diin. Ndax sëriñ si dañuy wax ne lakinnama maarifatul waliyi as'abu min maarifatil aliyi, du loolu la Sëriñ Tuubaa wax. Maanaam xam waliyu, xam Yàlla gën a yomb xam waliyu, ndax waliyu moom day nit ne yow di lekk, ngeen di bokk lekk, di bokk naan, di def yi nit di def. Kooka bacharier gi léeg-léeg mooy doon kiiraay ci sa digg ak dégg nga xusuusiya mi ngoog. Loolu la ci la jàpp. Sëñ Tuubaa nag moom bari na gaa yoo xam ne ñoo xam ne moom ci moom la aju, waaye nag bismillah ginnaaw mënoo ko gis, xamoo ci moom dara. Léeg-léeg fi ne man naa am sa bakkan bii nga fi ne ci nga aju te yëgoo ko, mu lay wëlbati nga topp sa bànneex di def maanaam li sa bànneex di sant képp. Moo tax nag Sëñ Tuubaa daa digle woon nga wutib sëriñ nag, wax tabiri rijaala nag la wax qabla soxba wala tu saaxib humuran aw daa raxba. Waaye nag fa kullu man adima seyxan mursidan fa seyxu seytaanu xaysu qasada.
Ku ñàkkum sëriñ, seytaane ci moom mooy doon sab sëriñ. Yàlla ci Yàlla musal. Bismillah.
Jërëjëf. Mbokk mi day laaj ne ndax sëriñ bi daana joxe wirdu nasiriya.
Nasiriya de wax nañ ne bu waxoon na ko borom Daaru Muxti. Nasiriya mel ne bu waxoon na ko borom Daaru Muxti. Maanaam Sëriñ Tuubaa wird yëpp la daa joxe, wird yëpp la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox ci ndigalul borom wird yooyee, noonu la ko waxee, mu di ko jox. Xam nga nasiriya ci Saadiliya rek la. Nasiriya du tariqa, man ab banqas la ci biir Saadiliya. Ne boo gisee Saadili la boo, ndax Saadili mooy salaatu ala nabi la 100, istighfar 100 ak laa ilaaha illa 1000 yoon. Nasiriya nag ñoom benn yoon rek lañ ko def ci suba gi, duñ ko def ci ngoon gi. Bu dee Saadiliya dañ ko def suba ak ngoon. Moo tax nasiriya ab banqas la ci Saadiliya, jëpp ma ne ab tariqa la. Tariqa, xam nga tariqa boo xam ni xaasa te tariqa xam nga yombut, yenn yi ay banqaas lay doon ci biir ab tariqa, loolu lay xaw a nuru ci man. Sëñ Cheikh Awa Balla nag ma neen am na ko kilifa gu mu wax ne moom la ko sëñ Cheikh Awa Balla moom la ko borom Daaru Muxti joxoon. Maanaam borom Daaru da leen daa jox wirdul maaxuus ba noppi, léeg-léeg mu joxal leen beneen. Am na ñu jox, dégg nga, Saadili, am ñu jox Qaadiri, am ñu jox.
Waaw, jërëjëf sëriñ bi. Laaj bi mbokk mi nee na ndax jamono ji am na ñuy gis sëriñ bu mag bi jëxërin?
Waaw, bari na lool, am na ñu koy gis. Waaye nag ku dëkk ci WhatsApp yeeg yii di doo ko gaaw a gis, ak télé yeeg film yeeg yii nii doo gaaw a gis Sëñ Tuubaa mukk. Yàlla ci Yàlla musal. Yooyu di moom mooy moo ko tee gis nag, wax dëgg Yàlla. Waaye nag moom bari na ay jëmm yu ko gis, wax dëgg Yàlla. Man xam naa ay jëmm yoo xam ne wax dëgg Yàlla gis nañ ko. Ndeysaan, Yàlla na Yàlla defal tawfeex jooju. Waaye nag boo gisul fii da nga boo faatoo di nga ko gis. Xam nga sa yitte bu mu ne gis sëñ bi kese, bu fekkee da ngay góorgóorlu ngir gis sëñ bi kese, yow loolu sikk la. Xam nga maanaam yow góorgóorlu ngir Yàlla, bu la Yàlla tawfeexee la da nga gis sëñ bi, nga xam ne loolu dala ko terale, nga sant ko ci. Waaye bu sa yitte jëpp di lii, mi ngi mel ne buñ am na ñaan yoo xam ne dañ la wax ne boo ko ñaanee da ngay gis yonente bi. Mais bari na ñoo xam ne dañ koy ñaan te duñu gis dara, ndax defuñu ngir Yàlla. Yow lii ngay jaamu mooy ne gis naa sëñ bi, bu ko ëllëgee bu gaa yi waxee nga ne gis naa ko, loolu daanaka moo lay tax a jóg. Moo tax sa yitte bu mu ne gis sëriñ bi mbaa gis yonente bi, yow del def ngir Yàlla rek te xam ne sëñ bi moom mi ngi lay gis. Loolu moo ëpp solo fi ne, gis gi la sëñ bi gis moo ëpp solo. Te sëñ bi moom mi ngi ñuy teg bët noonu ñëpp, te lu nekk lépp xam na ko itam, te dara ump ko ci itam. Loolu rek moo ci am solo. Waaw, loolu rek moo am solo. Léegi nag boo faatoo bu soobee di nga ko gis moom, insha allahu taala. Boo dee murit bu dëggal, insha allah boo faatoo di nga ko gis, ndax ku faatu moo lay nangu bu soobee Yàlla, insha allahu taala. Jox ko, joxal sëñ Modou. Lii de waxtaanu murit la, waxtaanu murit moom lu waay am rek joxe ji.
Li nga wax lay dëggal rek. Booba kooko dañuy liggéey jumaay Tuubaa. Kilifa gu mag a ma ko nettali nag. Booba dañuy liggéey jumaay Tuubaa. Am ku jóge Tuubaa ñëw fii daaru, wax borom daaru ne ko: diw de nee na ku ma fekkut fii ci liggéey bi, su ëllëgee doo gis sëñ Tuubaa. Borom daaru ne ko: nun de bu nu gisut it gis suñ jëf. Kon nag comme loolu li nga wax lay dëggal rek.
Waaw, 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 ndeysaan.
Bu ñu gisut it xanaa dana gis suñu jëf.
Ndeysaan, waaw, ci lu wér, ci lu wér. Ah, borom daaru moom loolu xam nga gaa yi di wax ci mbedd bi ñoo ko daa wax, waaye borom daaru moom mooy kii njëkk gis Sëñ Tuubaa. Moom lu sëñ Moussa nee na la yow xiyam ku mu wanul Sëñ Tuubaa doo ko gis, du ngeen nuyoo fa bër ba du loolu la wax. Nee na ku nuyoo di wut ak sëñ bi, ndax da wax ne murid yi moom du ma seenub sëriñ waaye maay seen jëwriñ. Borom daaru nag waroon na ni taxaw ci moom ci mbirum màggal gi. Màggal gi am na ci taxawaay bu am solo. Xëy na loolu beneen yoon bu soobee Yàlla. Loolu moom sëñ Modou nu koy defal bu soobee Yàlla. Ah, waaw, bu soobee Yàlla. Waaw, waaw, loolu moom dana ci am solo lool bu soobee Yàlla. Ndeysaan, bismillah.
Jërëjëf.
Borom daaru nag ku ci mat a boole la. Ku maanaam borom daaru moom wax dëgg Yàlla, li sëñ Tuubaa wax ne mooy sama loxol ndeyjoor. Loolu moom boo xuusee ci sëñ bi di nga ko yëg, di nga gis ne ku am solo la ci sëñ bi, ku mat a fonk la itam. Maanaam juyoog moom it ëpp naa def, ndax mën na laa juyal ak sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa da ko fonkoon. Fi ne mag ñi sax li mu daa def lu bare bare bu ñu laajee Dara sëñ bi leen ma laaj ko sama borom. Am mag ñoo xam dañ daa tooñ, day wax ne man xanaa ma laaj ko Cerno, laaj ko Cerno, ndax moom lépp da ci daa diisoo ko, da ko fokkoon, doyloo woon ko ci lépp ndeysaan. Borom daaru itam daa sellalal Sëñ Tuubaa moom lépp, moom dundam gépp da ko sacrifier ngir Sëñ Tuubaa, mësta xam keneen, mësta xam leneen. Wax dëgg Yàlla, mooy li Sëñ Musaa wax ne boobee ba tey maam Cerno Ibra Faati mësula tàggoog Bamba fil aadaati, te lu mu am jox ko, te lu mu xam wax ko, te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko, te lu ko laaj, te lu mu ko laaj mu jox ko. Xam nga loolu fa la bëgg yam, te lu mu soxla Cerno Faati faj ko. Njabootam gi itam bi sëñ bi demee ci géej gi, xam nga moom la ko bàyyee woon ak yoon wi ci boppam. Loolu sëñ Basiiru moo ko wax ci Minanul Baaxil Xadiim. Mu taxaw ci taxawaay bu rëy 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 sëñ bi, boo xam ne am na ci yoo xam ne kenn mënu ko waxtaane, waaye bokk na ci li gën a riis ci dundu sëñ, dundu borom Daaru Muxti, mooy njabootu Sëñ Tuubaa gi, taxawaay bi mu ci am. Nga xam ne te booba colonialiste yi dañoo dog woon ci maanaam moom gàllankoor ko, daa ko jéem a doyo dal itam, fu mu dëkk it ñu jéem koo faa xatal ngir mu jóge fa. Gis naa, yaakaar naa borom jihaad lam si Anta Babu wax na ci sew sew yoo xam ne wax am na sew sew yu mu wax. Nee na maanaam kaj Bawol mujjoon na fa xat ba mujj moom ci bopp muy xalaat dellu dégg nga Kokke ak Kajoor fa ay bokkam, ngir tubaab yi ñoo ko doon xatal rek. Sëñ Saliou Mbakke mu baax mi daana wax ne am na at moo xam ne cim sàq nee na la fanaan ak njabootu Sëñ Tuubaa gi ngir tumuranke fu mu dëkk. Loolu la ko daa wax. Sëñ Xalil moo ko nettali, man mii moo ma ko nettali, bind na ko ci téereem bi itam. Nee na boobu doon laaj sëñ Saliou fu mu dëkk ak ab néeg, yaakaar naa ci kër gi. Sëñ Saliou ne ko yow de boo bëggee foo dëkk dinaa la ko jox, ndax sunu maam, sunu baay Cerno day am na at moo xam ne cim sàq la fanaan ak njabootu Sëñ Tuubaa gi ngir tumurànke fu mu dëkk. Mi ngoog te sàmm na leen daal si kem kattanam ba ni Sëñ Tuubaa delsee. Sëñ Abdou Xudoos daana wax ne bi sëñ bi delsee wax na ko ne bi muy seet bagage yi mu fi bàyyi woon, maanaam mboolem li fi Sëñ Tuubaa bàyyi woon nag mosu koo jëfandikoo, fi ne lam daal lijjanti lépp ak di ko jëfandikoo, maanaam lu mu daal lijjanti la. Moo tax bi ñëwee bi ñu ko delloo bagage yëpp ba sëñ bi xool ko gis desiti warga yeeg yëpp, dina ko Cerno day lii dama xamut ak maandu la xaw ma am loo jàpp la. Ne ko yow de lii de ni nga ko sàmmee man de dama xamut ndax bu ma demoon nga des fi dinaa ko mën a sàmmee nii. Moo tax nag Sëñ Tuubaa moom, Sëñ Tuubaa itam xam nga Yàlla loo am loo jëf moom ngay gis ci Yàlla. Yàlla du nax kenn, waaye Sëñ Tuubaa du nax kenn. Lépp lu noo jëfe ci moom rek noonu ngay gisee. Kenn ku ne jëf nga itam am nga, waaye mi ngoog mbir mi noonu la demee. Bismillah.
Waaw, mbokk mi day laaj ne day bëgg di def xiyaamul layli waaye day biddanti. Dafa bëggoon nga baaxe ko génn ñaan goo xam ne si daal dana mën di bu ko dee def dana mën di jug njël.
Loolu sëñ bi amatul ñaan, ñaan gi mooy jihaad ak bakkan bi rek. Koo kay na gën a jihaad ak bakkanam, ndax ñaan goo ko mën a joxe fi ne maanaam du tax mu saafara mbir moom. Daa am loo xam ne moom jihaadu nafsi moo koy lijjanti. Wa xaalifu nufuusakum fii ma daat, loolu la sëñ bi wax. Maanaam bakkan bi da ngay juyoo ak moom, lu mu la sant da ngay làgg. Loolu moom day jar nga tegale guddi goo xam ni da nga koy bañ a nelaw ba fajar, nga xëy suba boo dee liggéey nga liggéey, boo dellusiwaatee itam bu la naree fontoo nga bañ a nelawaat ba fajar. Boo ko defee ay fan fi ne dana teel a nelaw te dana teel a yow bu soobee Yàlla. Bakkan moom la mu bëgg da ngay dox sa digg, da ngay dox diggam ak loola. Waaye boo ko bàyyee sa bopp naa ay ñaan, ñaan gi du jariñ dara sëñ. Moo tax da ngay jihaad ak bakkan bi. Jihaadu nafsi nag daa bokk ci mbir mi. Xam nga murit gi fi mu ne dafa am wet gu neex, mooy ku dox ba àgg ya ngay gis ak ya ngay bànneexoo. Waaye dox bii nag gaa yi dañ ko far dox bi du ay wird.
Guddi màggal Tuubaa ban moo ci gën? Maanaam bu nee suba la màggal, guddi googu nga xam ne mooy nga xam ne guddi googu 18 safar bi dugg na daal. Ak jëm bi bisu màggal
ñaari guddi yëpp, guddi goo ci dundal rek baax na. Xam nga li am solo mooy yéene ji nga koy defee. Te sëñ moom bis bi la wax, waaye bis bi moom guddi ga ko jiitu mooy guddeem moom, waaye guddi ga ca toppit baax na, ndax mooy guddi ga sëñ bi njëkk a dajeeg noonu ya, xam nga moom la njëkk fanaan àll, guddi googu it baax na. Ñaari guddi yi boo ci def baax na. Xam nga daa am ñu naan mooy yor-yor bi, waaye du yor-yor bi kese di bis bi moom 24 heures la. Xam nga maanaam bu jant bi sooyee ci buñ ne suba la ci jant bi sooyee timis jot rek foofu la tàmbalee ba suba ci timisaat ja, waaye guddi ga ca toppit da ci mën na cee tàbbi.
Ndax bu dee nisfu Saabaan, xam nga yenn borom xam wax ne ñaari guddi yëpp nisfu Saabaan lañ ko jàpp, guddi gi jiitu bis bi ak ga ca toppat, loolu mës nañ ko ci xiyaas.
Waaw, laaj bi am mbokk soxna moo koy laaj. Nee na ndax soxna su bëgg am doomi wàlliyu wan yoon lay jar?
Ah, nga góorgóorlu bu baax a baax a baax rek, góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax de, xam naa dana ko laaj. Ak ñaan Yàlla itam, di ko ñaan suñu borom tabaaraka wa taala, ak itam fexe ba ànd ak itam waaju baax, ndax wàllu itam du feeñ ci, du maanaam du fekk ci, du feeñ ci waajur yoo xam ni ñu doy waar lañ. Da ngay fekk góor Yàlla goo xam ni ku sell la te du mooy Yàlla, wala boog du mooy Yàlla mooy ku fés, te it jëf lu baax te di ko yéene waxtu wu ne di ca ne nekk ci lu baax daal, nga ànd ak góor gu mel noonu. Bu ko defee itam li ngay jëf ci moom ak ci kër gi yëpp nga di ko def ngir Yàlla, te bañ cee wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg, boole ko di ko ñaan Yàlla, loolu mën a tax suñu borom wërsëgal la. Wàllu yu moom Yàlla na ko Yàlla defal. Wàllu yu nag bari na, maanaam mooy képp wàllu yu mooy koo xam ne Yàlla daa féeteeg moom. Loolu képp koo xam ne gëm nga Yàlla te ragal Yàlla dara rek, wala dugg nga ci wàllu yu. Wilaaya nag daa yaatu, xam nga ay étapes yu bare bare la. Alladina in awliyaauhu illa almuttaquuna la suñu borom wax, alladina amanu wa kaanu yattaquuna. Mooy boo gëmee Yàlla gëm gu dëgër te ragal Yàlla, dox ci ak njub rek, yaa ngi ci wilaaya, yaa ngi ci buntu wilaaya. Murid saadix it foo ko fekk wala yu lay doon. Waaw, murid saadix yëpp wala yu lañ. Wala yu nag ay degré lay yoo xam ne xëy na wala yu mag a mag la bëgg a wax, waaye boo dee murid rek te nekk ci biir murid te sellal te bañ a def lenn lu juyoog mbirum sëriñ bi ak ndigalul sëriñ bi rek, ma da nga jur wala yu bu soobee Yàlla, ndax da nga jur ab murid bu saadix bu soobee Yàlla, insha allahu taala. Yàlla na ko Yàlla defal noonu ñëpp te boole na ko.
Waaw.
Bismillah.
Bismillah. Mbokk mi nee na day laaj ne moom nee na day jàng xasida, waaye da ciy yéene gën a bëgg Sëñ Tuubaa. Nee na ndax loolu kii na?
Waaw, loolu baax na, baax na de. Sëñ Tuubaa de moom lu ñu ko gën a bëgg rek suñu mbir gën a jag moom. Waaw, bëgg Sëñ Tuubaa moom mooy lépp, Yàlla na ko Yàlla defal. Ndax bëgg moom mooy gaasuwaalu xol, mooy li la mën di jëfloo itam. Fi ne tey xiyaamu leen bii mu wax fi ne ki bëgg Yàlla wala mu bëgg sëriñ bu wér te xam ne sëñ bi moom daa dëkki woon xiyaamu leen te da ko daa digle itam. Waaw, xam nga bal qum sari'an xiina yahja'ul wara, loolu la wax. Maanaam bu dañuy tëddee ba yandoor, yow na nga daal di jug ne ñokket. Xam ki bëgg Sëñ Tuubaa moom te dégg waxam jooju moom dootu nelawati guddi moom ba nelaw ba guddi gi jeex. Maanaam bëgg moom mooy loo xam ne moo la mën a def loo xam ne maanaam mbir mi lu mu naqari naqari, lu mu ñagas ñagas, lu mu doy waar doy waar, lu mu metti metti ci yow it doo yëg metti bi ngir bëgg gi nga bëgg. Xam nga bëgg moom sëñ bi mooy secret mbir yi daal. Bëgg nag daa jafe yee, waaye boo fexee ba yee ko sa xol, loola moom jeex na, dara dootu jafe ci yow, dara dootu metti ci yow. Sëñ Tuubaa itam mbiram lu maanaam luñ ko wootee lu ne yow bànneex lay doon ci yow. Buñ doon wax ba fii ak fanweeri fanit yow moom jotaay bi doo bëgg a jóg, ndax jotaay bi Sëñ Tuubaa la. Boo déggee ñu ne lii Sëñ Tuubaa daana ko wax it, loola moom ngay daal di tàmbali jëf. Boo déggee ñu ne lii Sëñ Tuubaa bëggoon na ko itam, loola ngay daal di bëgg. Mag ñi nag foofu lañ nekkoon, ñoom seenu bëgg dañ ko seeloon ci bëggu sëriñ bi. Yaay nettali sëñ bu xorom boo xam ne maanaam doomam moom ko nettali, waaye daa am solo ci man nettali bi, ndax daa ne moom Sëñ Abdou Xaadir neen la nekkoon, kenn ci mag ñi. Nee na moom dafa bëggoon Sëñ Abdou Xaadir ba nga xam ne amul ci moom sago, nekkoon ak Sëñ Abdou Xaadir itam. Nee na benn bis ñu indi fi ab parfum, yaakaar naa Sëñ Abdou Xaadir bi mu ko laalee ne parfum bi neexul, góor gi jàpp ne sëñ bi dane parfum bi daa neex, mu ne ko parfum bu neex a neex la, kilifa yëpp moom lañu jëfandikoo, bu am solo. Mu ne ko dama ne la neexul, mu ne ko laay wax nga dëgg, bii de neexul, daal di koy sànni, ne ko ah bii kay kenn jëfandikoo bii parfum kenn jëfandikoo, kenn bëgg ko. Maanaam moom yitteem mooy jëmmi sëñ bi ak lu neex sëñ bi képp. Seetlu nga def ko net li bu am solo la, net li bu xorom bu waaye lu am solo la. Maanaam moom yitteem mooy lu na sëñ bi bëgg. Bëgg nag foofu la la yóbbu, maanaam bëgg bu la yóbbugut foofu rek yow bëgg ko. Li fekk yaa ngi wuti maqaama ak ay kii ak ay daraja ak di gis sa bopp bëgg ko, maanaam bëgg ki bëgg dootu gis boppam, kam bëgg képp lay gis ci lépp. Waaw, moo tax nag bëgg mooy mbir mi, Yàlla ko Yàlla yee ci suñuy xol.
Bismillah. Mbokk mi nee na Ndax ku yëg ci boppam ne maanaam dafa yàqu daal, maanaam yan yoon lay jaar ba defar?
Kooku kay mi ngi ci yoon. Xam nga boo yëgee ne yow da ngaa jag, yow yaa am jafe-jafe. Waaye boo gisee ne boo yëgee ne jegoo, xeeb sa bopp, jàpp ne moom sa dara baaxut, loolu mooy ubudiya, mooy yow yaa ngi ca yoon wa, Yàlla mooy la nga nekkoon, bul wàcc rek, da ngay kon ne góorgóorlu te bañ a naagu te bañ a dem ci geneen wet rek.
Bisimilah. Mbokk mi nee na ndax nit mën naa doon wàll yi te du ko xam?
Te du ko xam, waaw. Wala yu bari xamuñu ne wala yu lañ, ñu bari bu ñuy faatu lañ koy xam. Xam nga wala yu moom mooy koo xam ne Yàlla da koo bëggal boppam, yuhibbuhum wa yuhibbunahu, suñ borom tànn ko, moo tax mu xéewale ko te nga ngëm Yàlla. Ginnaaw bi mu gëmee Yàlla itam suñu borom xiir ko ci lu baax, maanaam lépp loo xam ne baaxul suñu borom la koy teqaleeg loolee, day xajamal loole ci moom. Ne tey adduna sax bu ko naree yàq da koy xañ adduna, dootu amati adduna, adduna sépp day naqari ci moom, wala mu daal di paralysé, wala mu wéradi ay wéradi yoo xam dootu mën ti jëfandikoo adduna si. Suñu borom mooy ñi mu bëgg da leen dawale adduna ak lépp loo xam ne mën na leen a yàq. Ñooñu nag mën nañ ko bañ a xam, waaye bu ñuy faatu ñeneen ci lañ ko xam, ñeneen ñi nag ci seen dund lañ koy xam, ñeneen ñi mën nañoo dem bay waaj a faatu doog ko xam, ñeneen ñi mën nañ ko yeex xam, maanaam kenn ku ne. Waaye xam gi sax amul solo, li am solo mooy Yàlla nañ ca bokk rek. Waaw. Waaye ni ma ko waxee, wilaaya nag lu yaatu la, ab cercle la boo xam ne dañuy wax ne maanaam cercle bu yaatu la, maanaam daanaka jullit ñi ëpp ci jullit ñi mën nañ caa tàbbi, rawatina murid yi moom ñu ngi ci biir wilaaya, moom ñu ngi ci buntu wilaaya. Alladina amanu wa kaanu yattaquuna ala inna awliyaa Allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuuna alladina amanu wa kaanu yattaquuna. Léegi nag luñ gën a dox nag di gën a xuus ci géejug wilaaya, géeju wilaaya fa mu yem nag fa la nubuwa tàmbalee, nubuwa itam fa mu yem fa la li ñuy wax risaala ak risaala tàmbalee. Moo tax ki nekk ab rasul day nekk nabiyu, day nekk wali, waaye ki nekk wali yu kese mën naa bañ a nekk yee ci des. Boo nekkee nabiyu nag mën ngaa nekk wali yu, waaye doo nekk rasul ci misaal. Moo tax loolu nag jullit ñi ci ëpp jullit ñi moom dugg nañ ci buntu wilaaya, mooy ñi ngi ci njëlbeen bi. Murid yi moom ñi ngi ci ñoom it, ngay gën di dox rek di xuus rek di dem. Moo tax maqaamaat yi ak darajaati suñu borom yi yow yëmut fenn.
Bisimilah. Mbokk mi nee na ndax jigéen sañ naa jébbalu?
Jébbalu, waaw, jigéen ak góor si ñoo maanaam li jébbalu xam nga mooy ci njëlbeen mooy dugg ci lislaam, loolu la ñuy wax jébbalu, jaayante. Kuy dugg ci lislaam da nga daa jaayante. Moo tax mboolem ñi la dugg ci lislaam dañuy jaayante ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, góor ñi ak jigéen ñi, dégg nga. Léegi nag Sëñ Tuubaa itam jaayante googee lay yeesalaat. Loolu it ba tey kii ànd ak Sëñ Tuubaa moom mooy def jaayante. Léegi nag mi ngi mel ni nga ne ndax ab jigéen dana ànd ak Sëñ Tuubaa dana doon am murit. Waaw, jigéen du am fulla da nga doon murit bu soobee la. Léegi ngir nga doon murit nag da ngay jaayante ak sëriñ bi Sëñ Tuubaa. Boo gëstu Sëñ Tuubaa nga jaayante ku jaayante ku jaayante Sëñ Tuubaa. Waaw. Léegi nag njëbbalu jigéen ak njëbbalu góor daa wuute. Yonent bi sax da leen a wuutale woon, ndax góor da leen daa joxante ak ñoom loxo ci bu ñuy jëbbalu, bu ñuy musaafaxa ak ñoom, waaye jigéen ñi dawul musaafaxa ak ñoom, da leen di dénk. Góor ñi itam da ni nga xam ne am na lu mu leen dénk, dégg nga. Yubayi'naka ala an la yushrikna billahi ala mi ngo ala wala yasriqna wala yaznina wala yaqtulna awlaadahunna. Loolu mooy bayatul nisa, dégg nga. Nga xam ne góor ñi seenub dox day wuuteeg doxub jigéen ñi, waaye ñoom ñaar ñëpp ñooy dox. Léegi nag ci yoon wi moom ci njëlbeen ga daa amoon sëriñ su jigéen, mooy waa kër Sëriñ Tuubaa yi ak mag ñu baax ñu jigéen ñi, nga xam ne ñoom ñu mag ñi dañ daa joxe seen doom yu góor yi ñu koy jox góor ñi, jigéen ñi ñu ko jox jigéen ñi. Fi ne Sëriñ Tuubaa itam daa amoon jigéen ñoo xam ne dañ daa sax tërbiyewu, mu amoon leen jëwriñ, seen jëwriñ moo doon soxna Awa Sarr mu baax moomee radiyallahu anha. Mi ngoog. Moo tax loolu moom góor ak jigéen ñoo ci yem, maanaam dox jëm ci Yàlla ak jaamu Yàlla yii yëpp moom loolu góor ak jigéen ñoo ci xaw yem. Dañoo bokkut nag ñoom ñaar, moo tax niñ koy defee di xaw wuute, waaye ñoo ci bokk yem. Man amila saalihan min dakarin aw untha wa huwa muminun falanuxyiyannahu xayatan tayiba.
Bisimilah. Kii nee na lan mooy àtte murid yi nga xam ne dañuy wax Sëñ Tuubaa Yàlla la?
Ku wax loolu?
Murid yi nga xam ne dañuy wax naan Sëñ Tuubaa Yàlla la, lan mooy seen
Ah, Sëñ Tuubaa nag jaamub Yàlla la. Moom li mu waxal boppam mooy jaamub Yàlla la.
Wa innani abdun li rabbi wa xadim lil Mustafa alladi ictilaauhu yadum. Nee na man jaamu bi Yàlla laa di buy liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, xasidaam yépp loolu la ci wax. Yaa man ala anil makaani wal arad inni saakinun huna wa bi marad. Dinaa wax ne bayit boobu moom jeexal na wax ji moom. Yaa man ala anil makaani wal arad, maanaam yow kawe nga di am bërëb, mooy Yàlla du am bërëb. Maanaam arad mooy gaar-gaar yi gaar doomu aadama du ko gaar. Te man kat maa ngi dëkk fii, am naa bërëb, maa ngi dëkk Touba. Inni saakinun huna wa bi marad, maanaam wéradig dama gaar. Kon kooku wane ne du Yàlla, xam nga. Léegi nag wax jooju am na ñoo xam ni ca mag ña kenn laa ci xam bokk daa wax lu mel noonu, te Sëñ Tuubaa da ko daa aaye. Daana waxit ne bu ko ci kenn roy, ku ko ci roy da nga dem sawara. Wax nañ daana wax loolu. Te kooka boobu jamono yi mu koy wax, maanaam du maanaam ab majsuub la daal, booba nekku fi. Ñaare ba la mu bëgg a wax itam bokkut ak yow fi ne lii nga jàpp ni mooy Yàlla mu mag mi. Xam nga gis nga gone yi ñoo xam ne tey boobu sa waa ji am na koo xam ne dafa ne ñëw jàng fi xasida yoo xam ne moom ba mu àggalee dama ne ko li ñuy wax sirk dëgg dëgg xam nga ko mooy lii nga doon jàng nag. Déet, maanaam nga xam day effacé Yàlla. Loolu Sëñ Tuubaa nangu ko de, sëñ bëgg ko itam ci yoon wi itam. Maanaam si maanaam du mën a xewet, dañuy war a waxante li wér daal. Maanaam am na loo xam ne Sëñ Tuubaa bëgg ko ci yoon wi te nanguwu ko itam, te mësu ko doxee te mësu ko wax. Loolu ku koy wax da ngaa sos lu yees lu taq loo xam ne bokkul ci yoon wi, te Sëñ Tuubaa nekkul foofu te mësu koo wax, te waxam jëpp day weddi loolu. Xam nga yéen jàngeen fi léegi maanaam fal tatrukul adada, bayit ba nu mu waxe ilahuna ya nasaara jalla an adadin fal taabudu rabbakum wal tatrukul adada. Maanaam Sëñ Tuubaa musta nongu koy wax ñaari Yàlla moom. Te boo defee Sëñ Tuubaa Yàlla rek, yow ñaari Yàlla daal nay am, xam nga Yàlla mu mag ma ak sëñ bi. Wala kilifa gu baax koo xam ne day ku bëgg Sëñ Tuubaa tey sax dana mës a toog muy firi ab aaya. Kilifa bu ma ko waxoon ngeen xam ko, waaye du ko jël. Bi mu firee ba àggalaal ma ne ko waaw sëñ bi, ndax moom daa ilahu, maanaam fi samaay ilahun wa fil ardi ilahun, maanaam ilahul ardi la bëgg def Sëñ Tuubaa. Man ko ne sëñ Tuubaa loolu du doon sirk nag. Mu ne ma waaye sëñ bi yow da nga man weesu naa ay mbiri sirk yooyu. Waaye nag maanaam yooyu daal sëñ bi daa mata moytu, ndax daa juyóog waxi Sëñ Tuubaa. Li Sëñ Tuubaa wax daal dañ ko ko waxal, ndax Sëñ Tuubaa itam lii mu jëf lépp bala moo am sens dëgg-dëgg dañuy xam ne maanaam doomu aadama la. Ndax boo nee Yàlla la, Yàlla sëñ bi lu ne mën na ko def, kon dara yéemetul ci mbiram. Waaw, ngóore mbaa mi ngoog ngóoraam, waaw, ci lu wér. Waaw, baat bu am solo mooy nee na boo ko bëggee def Yàlla xañ nga da nar nga ko xañ ak ngóoraam, mooy li mu jëf lépp nga xam ne doomu aadama mënu ko. Waaw moom. Déet waay, déet waay, déet waay, déet waay. Waaw waaw. Ndeysaan. Waaw, Yàlla ci Yàlla musal, seytaane moom baaxul moom. Waaw, yooyu moom mën naa tàbbi ci mbiri seytaane moom. Sëñ Tuubaa moom dañuy xam ne doomu aadama la, waaye nag bokkut ak doomu aadama yi dara. Loolu la daa wax ci yonte bi. Xam nga boo dee ci Kanzul Muhtadin wax na ne basharun laysa kal bashar. Nit nga xam ne doj yi nii am na doj wu ñuy wax jamaa, xam nga jamaa ak doj yi, doj suuf yi bokkuñu, xam nga noonu la wuutee, maanaam lépp doj la waaye doj yi wuute nañ. Sëñ Tuubaa itam noonu la mel, maanaam bokkut ak mbindeef yi ak doomu aadama yi dara, ndax moo leen kawe ci lépp. Waaye nag lam daa wax mooy wa innani abdun li rabbi wa xadim lil Mustafa alladi atilaauhu yadum yashhadu li bida raqibun wa atid fii mi ngoog, waaw, fi kulli waqtin inda dil arsil majid mi ngoog.
Bismillah.
Waaw, bismillah. Sëñ bi moom kay moo waroon def waxtaan wi sax.
Ah déedéet. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi Mbàkke, noo ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare, di la ñaanal bu baax, di ñaan suñu borom may la fan wu gudd lool.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ànd ak wér.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Lii moom bég nañ ci lool lool.
Ndeysaan.
Man damaa ñëwoon rek ngir déglu si.
Ndeysaan.
Ak dundal guddi gi tey.
Ndeysaan.
Waaye ñëw ma woon sax ngir laaj.
Ndeysaan.
Waaye dafa am comme léeg-léeg nu dékk ma micro ma wax.
Waaw.
Te xam-xam bi soriwul. Am ñaari bayit yoo xam ne moom bëgg naa ku ma ci ubbee.
Ndeysaan.
Te gën ma caa dolli. Benn bayit bi damay laaj fu mu ne. Ndax comme bu màggal Tuubaa gi jubsee, bayit yi ñuy def ci Facebook bi yu ni mel rek ci laa daje ak moom. Ba tey xamaguma fu mu ne.
Ndeysaan.
Beneen beet dama bëgg ku ma ci dolli.
Ndeysaan.
Ndax maa ngi koy wax di ko firi, waaye nag awma ci lu doy sëkk loo xam ne buñ ne ma woon waxal ma man caa leeral. Bi ca njëkk mooy taxaami saraabi mahlibaasi bi jaahi bi taxaami sharabi mahlibaasi bi jaahi. Waaw, dafa wax ne taxaami sarabi mahlibaasi bi jaahi atat ni bila kasbin la dal bahri bil bast. Waaw, bayit boobu laa bëgg, mooy taxaami sarabi mahlibaasi bi jaahi atat ni bila kasbin la dal bahri bil bast. Ndax mel ni daa wax ne lam doon naan ak lam doon lekk, suñ borom tabaaraka wa taala mi ngi ko doon jox ci dara ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma jàpp ne xëy na bayit yi kon bi mu nekkee ci géej gi la, wala bi mu nekkee Sénégal, wala fu mën a doon. Beneen bayit bi ma gis ci internet bi itam mooy subhaana man tajalli fi safar sànnata jay sasin wa xibtu saa safar. Ñaari bayit yooyu daal.
Subhaana man
tajalli fii safar sànnata jay sasin wa xibtu saa safar. Ci internet bi rek laa ko gisee. Ba fii may wax it mosuma koo gis ci benn xasida. Ci jamonoy màggal gi rek, comme bu màggal gi jubsee yéenay exposé rek laa ko gis.
Subhaana man, sëñ bi, bu xasida safar yi nga doon bind gisoo ko ci tajallaa xanaa la.
Waaw, nekku fa tajalli.
Tajallaa.
Waaw, fii safar sànnata jay sasin wa xibtu saa safar.
Waaw.
Buñ ko gisul fenn nag ma bàyyi, dama ko gisoon ci internet rek.
Bayit bi de man mel na ne miin naa ko, dama mënta doon xaw ma nag fu mu ne fi ne nii. Waaye ñaari bayit yi wax yëpp.
Waaw.
Bu dee bërëb bi mu ne moom.
Taxaami sarabi mahlibaasi bi jaahi.
Waaw, boobu moom it gis naa ko.
Waaw.
Waaye xaw ma fi ne nii fu mu ne.
Waaw, man loolu moom
mën naa la ko gëstul nag.
Waaw.
Bu soobee Yàlla.
Waaw, jërëjëf.
Fekkee xam gi rek moo la yitteel.
Waaw, moom ma Waaw, xam geeg yooyu.
Dinaa la ko mën a
Ndax léeg-léeg nit mën na maa wax fu mu ne. Su boobaa dana métti ci man.
Ndeysaan.
Dama ko gis ni ko gaa yi di gisee rek. Xam nga léeg-léeg ñu exposé ay bayit ci internet beeg yooyu.
Waaw, te dañu wax fu mu jógee.
Waaw, te duñu wax fu mu jógee yooyu. Maa ngi jégalu bu baax di ñaan Yàlla Yàlla guddal fan, wéral cër. Jërëjëf Mbacke.
Bu dee bayit yooyu moom sëñ Aydara nag moom moo waroon def waxtaan wi, moom jàmbaar la, di gëstu ci sëriñ bi, di waxtaan itam ci sëriñ bi. Nuy sant bu baax ci teewaay bi. Moom daa war a waxtaan waaye warta laaj. Bu dee bayit yi moom yaakaar naa yii nga wax daal mel na ni bu ma jógul mel na ni miin naa ko, mën naa la ko gëstul it, ndax diiwaan yëpp Yàlla def na am naa ko. Insha allahu taala dinaa la ko gëstul bu soobee la, bu soobee la. Bismillah. Léegi bu dee taxaam ak sara bi loolu lay wax la ci bisu màggal Tuubaa. Ah déet, ëpp na def baat waxtu kay dee su ko def ci màggal Tuubaa. Màggal Tuubaa kay moom da ngay julli waxtu yëpp, doo ko def yeneen i jaamu Yàlla nag, yéene ci sant Yàlla, sant le ko sëriñ bi. Bu dee nag lii sëñ bi waxee ci bayit bi, loolu lu mat a kii la, mooy Sëñ Tuubaa moom ca géej ga lam doon dunde moom, loola moom loolu mu waxee bilaa kasbin, maanaam du loo xam ni lu mu fàggu la, lu xéewali ko suñu borom doon baaxe, ndax dawul jëfandikoo itam lenn tubaab bi itam. Mag ñi nag daanañ defar fii ay xéewal moom di ko yónnee moom, loolu daanañ ko def. Ku mel ne Maam Cheikh Fall daanañ ko def, ay li ñuy wax ay baraay ak ay muusal ak yooyu noonu, def ci ay saaku yónnee ko ko. Waaye li ci ëpp bu sëñ bi bu àggee ci moom da ko daa séddale. Sëñ moom foofu moom daanaka meññet yi ci àll bi daal lañ xam lu mu daa jëfandikoo, te ak jëfandikoo mi daw fa bari. Ne am na wax nañ ne am na koor goo xam ne ab xaal la ubbi di ci dog ba ni koor gi jeexee. Xam nga loolu moom Sëñ Tuubaa aslan moom ab xewloom bariwutoon, waaye rawatina nag ba mu demee ca géej gi moom kii man la. Leen nag am na ci loo xam ne moom li ma xam ne bu ma jàngee ab sumun wala ma jàng ab robo, nee na damay daal di suur këll, daal di màndi, mel ne ku naan bu màndi.
Moom la mu doon dunde moom mbirum am na ci loo xam ne mbirum xar baax la, xam naa ne waaw. Mi ngoog ndeysaan.